Judd ci seen ndey ak seen baay, am benn nit kese bu am papa am yaay bëgg a xañ lu 17 millions de Sénégalais bëgg. Loolu bu amee rek, ça montre que dëkk boobu, sincèrement, war nañ mën a dem, ku ci nekk ci ñun dem teg yaayam ak papaam, woo leen réunion, ne leen: est-ce que yéen juru leen góor jigéen? Maanaam ñun buñ toogee seetaan, ñun 17 millions de Sénégalais, Macky Sall papaam jur ko ak yaayam, mu fekk moom kese, moom benn nit, lu 17 millions bëgg, moom benn nit lu mu bëgg am ndam ci kaw 17 millions. Ko ku ci nekk ci ñun war ngaa xoolaat sa bopp, war ngaa mën a woo sa papa te dëgg, woo sa yaay bu dee ñu ngi dund, wala woo say mbokk, laaj leen ba xam ñooñu juruñu góor jigéen bàyyi fi. Donc on saura ba xam fii dëkk bi, ba xam Macky Sall rek la fi yaayam ak papaam jur góor, wala ñun suñu papa ak suñu yaay yi ay góor jigéen lañ jur bàyyi fi. Loolu on le saura. Donc nous, on n'est pas pessimiste, on n'est même pas dans des débats yi nga xam ne mooy ay Sonko du dem ak day Sonko day dem par la force doole mbaam, par la voie des urnes ou la voie des armes. Dégg ngeen lu ma leen wax? Dama ne Sonko day dem par la force doole mbaam, par la voie des urnes ou la voie des armes. Bu ko laajee ñu dem jëli armes yi, dajji magasin yi, jëli armes yi, tël tël tël, dóorante bal fetal mu tàkk. Ñun gënuñu Côte d'Ivoire, gënuñuy dëkk ya. Ñun nekkuñu ci ay demi mesure, nekkuñu ci ay Sonko day dem ak débat wuñ ko, mayuñu kenn ci débat boobu. Dama ne Sonko day dem par la voie des urnes ou par la voie des armes. Amuñu ci négociation, mayuñu kenn toog ci ay plateau di ko ay l'article. On s'en fout des articles. Les articles, ça vient pas du Coran, ça vient pas de l'église, ça vient pas de la Bible. Les articles viennent des hommes. Ay article 20 L29, nit moo fa toog teg ko, kooku gënu la ndey, gënu la bay. Article L30, on s'en fout. On s'occupe même pas de ces maudits articles là. On s'en fout de ces articles. Ñun ñoo gën articles yi. Yàlla lu mu mus a bind, nitoo ko gën. Nit ñoo toog foofu, toog teg seeni article, on s'en fout de. Ñun dañoo ñëw pour dindi lépp lu fi nekkoon, changer lépp lu fi nekkoon. Donc on se procure pas, nekkuñu ci bàyyi xel ci ces articles là. On a nos propres articles. Nos articles, c'est quoi? C'est Sonko day dem ci élection yi par la voie des urnes ou la voie des armes, où il y aura jamais d'élection au Sénégal. Jamais, jamais d'élection au Sénégal. Dëkk bi mooy di tàkk, di tàkk, di tàkk, di tàkk ba fu mu yem neex. Ne ñun nekkuñu ci ay négociation ou di lire ay code pénal ou bien le code de procédure pénale ou bien di lire ay code élection. On s'en fout. On n'est pas dans ce, nekkuñu ci étape boobu en fait. Loolu état bu góor jigéen yi la. Góor jigéen yi nga xam ni dañuy négocier seen liberté, nañ dem liiri L29, L30, nañ dem liiri L45, nañ dem liiri L72. We don't give a fuck about them. Ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Ñun liiruñu L400, liiruñu L30. Ñun L mbedd mi la ñuy liir, L mbedd mi, la loi de la rue, la loi de la jungle. Boo ñu woowee ci guerre, guérilla lañ lay wuyu ji. Boo ñu woowee ci xeex, dañuy xeex ak yow. Boo ñu woowee ci bakkan, ñu jaay la suñu bakkan. Ñun foofu lañ toll. Donc ñun LR lañ nekk, L de la rue, la loi de la rue lañ nekk, la loi mbedd mi, street bi, génn jëmmal suñu bopp, dëggal suñu bopp. Ñun ci niveau boobu lañ toll. Ñun toll ñu ci ay loi yi nga xam ni Assemblée nationale lañ koy defee, te foofu ñëpp xam nañ ni ñuy voté projet de loi yi, saagante ndey, jaayante bandi, affaire ku la gën a doon mbedd. Donc kon loolu Assemblée nationale bi moo ñëw ci mbedd bi. Mbedd mi tam dafa am ay loi am. Assemblée nationale, loi banditisme moo fay jaay. Ñun mbedd mi dañ leen wan ni ñun ñoo mun Assemblée nationale. Dañoo am suñu loi bopp, L mbedd mi. Ñun L mbedd mi lañ toll. Ñun loi L mbedd mi la ñuy liir. Loi L mbedd mi nee na: ku la bëgg a jaay doole, reyantal ak moom. Ku la bëgg a xañ sa jàmm, jaay ko sa bakkan. Ku la bëgg a jéem a jaay réew, jaay ko sa bakkan. Ku la bëgg a jéem a dindi sa yaakaar wala tas sa yaakaar, jox ko sa bakkan. Dee benn la, proof of life, kenn du dee ñaari yoon. Ñun loolu la ñu mbedd mi jàngal, te loolu la fi Égypte def, loolu la fi Tunisie def. Booy bu doon jaay ci mbedd mi, ñu ko fay jële. Mbedd mi yëpp dafa tàkk ba loolu moom moo indi tey jii lu mu tudd le printemps arabe. Kon mbedd mi moo wax boppam. Mbedd bi, dëkk bu am mbedd mi, moom mooy wax boppam. Donc ñun nekkuñu ci ay lire ay loi ak ay lire L nang, on s'en fout. Soyez prêts, loolu moo fi am solo. Kenn mënul fexe. Dama ne kii tax ba Sonko du dem élection yi, la mère de sa mère n'est pas encore née.
Sénégal nee na kii tere Sonko dem, kuy xañ Sonko dem ci élection yi, la mère de sa mère n'est pas encore née. Il faut que ça soit clair. Loolu, on le dit haut et fort et on est prêt. Ñi ngi nekk di def ay cellules. Dama leen koy yëgal, ñun xaaruñu leen de. Réunion yaa ngi takarnaase ba fajar. Dugaluñ ci kenn kuy yàbbeeku, dugaluñ ci kenn kuy wax. Dëkk bi laa la wax, boo leen toogee seetaan, ñun dinañ won leen, dinañ leen won dëkk bi nan la ñuy def. Ñi ngi ci ay réunion yu tar, yu takarnaase, yu intense. Ñi ngi def ay cellules yu am solo, yu saf sap dans les quartiers. Te coow jibul, bal tàkkul, suuf yënguwul. Ay groupe yoo xam ne duñ fa sax taxaw, groupe yoo xam ne le matin la ñuy, guddi gi la ñuy dugg, le soir ñun ñëpp génnaat groupe bi. Groupe bi boo fa demoon tey ji doo fekk kenn à part ki nga xam ne moom moo créé groupe bi. Guddi gi la ñuy dugal, ñun ñëpp ñu dugg ci groupe bi, def lu ñuy réunion, génnaat ci groupe bi. Boo fi duggoon doo fa fekk dara. Ok, ci loolu lañ nekk. Donc jàpp leen ni Sénégal jamono ji ñi ngi créer ay groupe yu intense, yu am solo, yoo xam ne bés boo leen nalawee, ñun ñu wan leen ni fii la ñuy toll di ko piloté, di piloté Ndakaaru Njaay Jal Jóob, di piloté Sénégal, di ko taal ba mu jeex tàkk, ñu yemandoo ci ñun képp. Loolu on le dit haut et fort. Dama ne ñi ngi piloté lépp. Boo leen pare, pare ngeen. Boo leen parewul, jàpp leen ni ñun pare nañu. Dañ ne ñun duñu toog fii ci kaaw bi, war a dem ñibbi suñu dëkk, benn nit ne moom xoolal moom moo fay toog wala du fa toogee. Ñun dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Lépp luñ ci mën a def, lu mu laaj, dinañ ko ko def ba mu xam ni ñun ñoo ko ko def moom, ba mu xam ni ñun ñoo ko ko def. Appel bi ñun ñoo ko ko def. Donc ñun ñi ngi ci loolu, taxawuñ tey, taxawuñ suba, ñi ngi ci ñoom tam di xeex nu ñuy xeexee, parce que nit ki bu ñu bëggee xañ suñu jàmm, ñu xañ ko jàmmam. Comme moom daf ñu bëgg a xañ suñu jàmm, ñun tam ñi ngi jóg pour xañ ko jàmmam, te ñi ngi ciy liggéey, ñi ngi ciy liggéey, liggéey bu mat sëkk ak ay nit, ay cerveau nag laa la wax, ay cerveau, waxuma la ay ñuy ay cerveau ñu ne ci réew mi ne tekk. Ñi ngi liggéey ñun professionnellement, ñi ngi créer suñuy groupe, di créer suñuy cellule ndànk-ndànk. Kon ñun comme ëpp ñu xel, on sait dévier les plans, on sait dévier les plans, parce que xeex bi xeexu xel la, du xeexu tëñëx tëñëx, xeexu xel la. Loo guerre boo gis day am xeexu xel. Ñi ngi xam seeni plan, ñi ngi xool ñam tan lañ ñuy def. Ngeen jàppee ko noonu. Lu ñu leen mën a wax mooy lu ñuy xañ ñun 4 avril bii di ñëw, ñu jógee fii le 3, dugg ci avion yi, dem ñibbi ci Sénégal, toog ci tribune bi jour 4 avril, incha Allah. Lu ñu koy xañ gisuma ko. Man mii day, man waxuma Sonko de, dama ne man lu may xañ le 4 avril bii di ñëw, incha Allah, pour ma toog ci tribune bi man, fekk défilé 4 avril bii, lu ma koy xañ gisuma ko fi. Man du maamu Macky Sall sax mënuma koo xañ, te bu ma ko naree xañ, lépp lu mu gis man la. Te duma toog fii di ko seetaan, dinaa ko xeex ak moom ba mu xam ko ci saayar ak ci baatin que kii mi ngi may xeex dëgg dëgg dëgg, mi ngi may xeex. Loolu moom seetaanuñ ko, bàyyi luñ ko kenn. On n'est pas pessimiste, du ñuy ragal. Suñu yaay jurul góor jigéen ba ñu toog fu ñu toog, benn nit bëgg ñu semer terreur, taxaw ñu naan ay day dem ak du dem ak loolu. Loolu góor war na ko toog di ko reeta, di ko débat. Yéen ngeen foog ni ku ndeyam jur ci siraatal mustaqim war na toog jamono jii nii naan ay non, man du dem, non, góor jigéen nga. Dama ne képp ku toog jamono ji taxaw di xel ñaar ay dinaa dem wala du ma dem, Sonko dina dem, góor jigéen nga. Man maa ko wax. Góor day jëmmal boppam, góor day dëggal boppam, góor day taxaw. Jigéenu Talaatay Ndeer day taxaw, dëggal boppam, jëmmal boppam. Fii kenn du daw kenn. Fii ñu dee gënuñu ñu, ñuy dund gënuñu ñu dee. Fii amul lenn luñ fiy daw, amul lenn luñ fi amul. Donc lu ñu leen di xamal mooy fii on perd rien, on s'en fout. Leader bi nee na désobéissance civile, désobéissance civile, seeni loi, seeni règlement. Mais c'est-à-dire, gars yi, encore une fois ma leen di conseiller quoi. Man, je ne suis pas de Pastef, mais pourquoi j'aime bien Ousmane Sonko? Dañu bokk idéologie. Man Ousmane Sonko tey mun naa gëmm mu jiite Sénégal bu paree Ne ma xeppil, xeppil, ma xif, ma xeppi. Mu ne ma continuer, ma continuer ko. Te du ma ci waxtaan ak moom. Xam nga lu tax? Parce que dama xam concept bu muy dégager. Mooy sama concept de vie. Nit ki munoo nga ne dangaa boycotté dara, loolu taxaw créer benn astuce am wala créer benn procès am ngay dégg. Ousmane Sonko boo doo leen dégg mu, déggu leen mu wax ci. Xam nga lu tax waxu ci? Parce que da ko boycotté. Mais nan nga naan boutique bi doo ci dugg, ba pare boutique boobu dem jëndi benn pëndëxu meew bu varié, nga nekk fa naan daa varié, varié wul, sa yoon nekku ci, dégg doo fa dugg, doo fa dugg. Comment vous pouvez débattre ci benn procès boo xam ne seen leader nee na moom da ko boycotté? Loo boycotté kay mooy génn nga ci, sa yoon nekku ci, lijjanti woo ko, xamoo sax lu ñu wax, xamoo sax verdict bi, intéressé wu la, nañ def lu la neex, yow yaa ngi si sa monde. Te yow fi nga nekk jóge woo fa, yaa ngi focus. Loolu la Ousmane Sonko wax. Kon yéen ñi nekk ci moom, bokk ci moom, affilié wu ci moom, ngeen bokk ak moom benn concept, amu leen droit naan da ngeen di sax commenter ci li justice bi def. Amu leen droit naan da ngeen di commenter ci li yëfu salte bi justice bi def, parce que da ngeen koo boycotté. Seen leader nee na leen boycotté leen ko, mooy bu leen ko déglu, bu leen ko commenter, bu leen ci wax, boycotté leen ko, mel leen ni dara amul. Focus. Loolu la leen seen leader wax. Man loolu laa gëm. Moo tax démb ba tey maa ngi leen di wax naan, di leen wax genre idéologie bi, ngir Yàlla yéen, xanaa yéen doo leen déglu Ousmane Sonko wala da ngeen koy déglu mais doo leen ko dégg. Bu leen commenter ci li la ñee def, boycotté leen ko. Nee na désobéissance civile mooy boycotté naa ko. Xawma lu ñuy wax, xawma lu ñu décider, intéressé wu ma. Man mii ma taxaw fii, fi ma jëm dinaa fa yegg. Loolu mooy ngëm-ngëm gi. Dara mënuma teree yegg, xanaa bakkan rot. Dara mënuma teree dem ci élection yi, xanaa bakkan rot. Dara mënuma teree jël lii nii avant midi, xanaa bakkan rot. Point. Donc ñun nekkuñu fi naan dañuy commenter li nga xam ne bandi salte yee def nañ ko, on s'en fout. Nañ def li ñuy def, après ñun ñu def li ñuy def, ñu xool, on verra bien. Donc nit ki, booy ànd ak nit ki, da ngay jël l'image de cette personne, l'image de cette personne. Mais munoo ànd ak moom ba pare ngeen wute, kooku ànd bi fan la nuroo, fan la mel? Donc lu ñuy wax lenn kese la. Man moo tax man Ousmane Sonko, je me vois en lui. Moo tax bu may teg samay plan nii di bëgg, dañoo xamul kan mooy Mollah. Man Ousmane Sonko bu ma trahir, mënu ma ko trahir. Parce que Ousmane Sonko wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Ma ne Ousmane Sonko dafa fekk man may jaay sama caaf, mu ñëw toog ak man ne ma Mollah, ma ne ko waaw, mu ne ma est-ce que mun naa tibb ci caaf bi jaayal la? Ma ne ko waaw, mu tibb ci sama caaf teg naan aywa caaf, ma naan aywa caaf, ma naan aywa caaf, aywa caaf. Loolu kese la. Daf ma fekk ci sama li ma nekk, yàgg caa nekk, gëm ko, mooy le patriotisme, le souverainisme, le panafricanisme, ma koy prôné depuis des années. Tay la ci sama loxo mu damm, tay la ci sama tànk mu damm, xeex ci ñu dóor ma ci lacrymogène, dàq ma ci, ndulli ma ci, tulli ma ci, ma taxaw di yuuxu di, donc dama cee yàgg. Donc Ousmane Sonko dafa maa fekk may jaay sama caaf. Mu ñëw ne ma Mollah, est-ce que mun naa la tibbal ci caaf bi jaayal la mu gën a gaaw? Ma ne ko waaw. Mu tibb ci sama caaf, sotti ci palaatam, naan aywa caaf, ma naan aywa caaf, mu naan aywa caaf. Mais caaf bi benn kese la, ci sama caaf la tibb, teg caafam di jaay caafam. Moom nag ba muy jaay caaf ba, caaf ba dafa gën a jar, dafa gaaw a jar. Loolu kese la. Si sama caaf la tibb di jaay. Ñëpp ñëw di jënd caafam. Sama caaf la ñuy jënd di. Après guddi lu mu yàgg-yàgg dañuy séddoo man ak moom. Lu mu yàgg-yàgg dañuy séddoo alal gi. Lu mu yàgg-yàgg, parce que si sama caaf la tibb. Donc noonu la mel. Amul lu mun a tax man ma ne damay gàllankoor Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko sama caaf la yor di jaay. Voilà, sama caaf la yor di jaay. Munuma daada caaf ba, munuma këpp caaf ba, parce que sama caaf la yor di jaay. Mais nag mun naa tegi ay stratégie, parce que ki nga xam ni yàgg naa fa jaay caaf te caaf ba jarut wala benn benn lañ koy jënd, ma jox ko caaf ba, caaf ba di jar. Donc kooku il faut ma sàmm caaf ba. Bu laajee man ma këpp sama caaf mel ni ku yàq caaf ba pour ñu dem jëndi fële, ma def ko. Lépp lu ma stratégie la pour caaf ba gën a jar, parce que gis naa ne ñëpp ci moom la ñuy ñëw di jëndee. Mais dërëm bi génnul gaal gi.
Donc xeex bi dafay laaj stratégie. Man dama ciy dem ak stratégie, dem ci ak intelligence, dem ci ak xel, dem ci lépp, lépp lu mën a yàq ma détourner, xool lan laa mën a def pour këpp yàlla def nii, def nii. Après on se retrouve dans l'idéal. Voilà, parce que bu ko Ousmane Sonko laalee caaf ba léegi caaf la laa am bayre. Donc li ma leen di wax lenn la, loolu mënul ñàkk. Xam nga seytaane dafa nekk ci ginnaaw Macky Sall. Dëkk bi day tàkk de. Est-ce que xam ngeen loolu? Dëkk bi day tàkk. Wax naa leen mois de mai, mois de juin, bàyyi leen xel, amul lu munul tere taal dëkk bi. Xanaa Ousmane Macky Sall daw, amul lu ko mun a tere bañ a taal, amul. Ngeen déglu bu baax. Ousmane Sonko nee na def naa li ma war a def, wax naa li ma war a wax, li fi des nag peuple bi moo ko war a jël en charge, seen responsabilité la. Li ma war a def def naa ko, li ma war a wax wax naa ko. Ñun nag suñu xeex bi dañ ciy déglu bu baax autorités yi nekk ci kaw di teg ay deal, di pousse, di teg, parce que lépp ñoom tam dañ koy waxtaanee, lépp dañ koy waxtaanee. Maintenant dafa am lu ñuy waajal ñoom, dara du ci sotti nag, dafa am lu ñuy waajal ñoom. Lan la ñuy waajal mooy li ma leen di njëkk wax sax moom mooy ngeen xam benn affaire. Affaire Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ñoom dañoo préparer seeni affaire jox ko ab juge pour mu juger. Juge bu ko njëkk a commencé di juger dafa mujjee daw. Ok, premier jour bi bu mu xoolee mu tàng jër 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 jër, dafa daw, mu reporté ko daw. Suppléant am mooy assesseur am Keita moo réclamé dossier bi, moom moo ne moom na ko jël continuer ko, mu jël dossier bi ne da koy continuer. Ma leeral leen ni Keita nekkul Pastef, Keita du waa Pastef, Keita bokkul Pastef, Keita nekkul doomu Ousmane Sonko. Parce que da ngeen gaaw a for nit rek jël ko béggee ko def taf ko seen bopp mu def leen ay affaire wala dara, parce que yéen da ngeen cee gaaw, yéen da ngeen gaaw a da ngeen gaa da ngeen a seen xol yi dafa oyof, xol yi oyof ngeen yor, Yàlla moo ko def nag, da ngeen a baax, da ngeen a émotionnel ba rek, ndeysaan, ndeysaan gi dafa gaaw daal, ndeysaan gi dafa gaaw ci yéen, ndeysaan. Moo tax le patriotisme bi bu ñu ko indee dañuy indi loi boo xam ne incha Allah dañuy def benn loi militaire boo xam ne ñëpp képp ku am 18 ans di nga dem armée incha Allah. Kooku je vais le incha Allah en 2024 dinaa ko wax Ousmane Sonko, du ñuy dugal projet de loi boobu boo xam ni képp bépp sénégalais bu fi sa yaay jur léegi 18 ans boo ko amee di nga dugg armée, ñu toj sa xol bi dóor ko ba mu toj képp, ñu indilaat la ci biir société bi. Boo fi ñëwee boo koŋ dëgër képp, buñ nee guerre buñ la joxee arme di nga ko mun a def loolu. Donc loi boobu dinañ ko teg incha Allah Sénégal, bépp doomu at duñ fi bàyyi benn doomu aadama muy am 30 ans, 25 ans te du mun a manier arme ba pare te du mun a guerre te duñ toj xolam. Loolu moom dañ koy def fi góor ak jigéen nag laa lay wax, góor ak jigéen 18 ans di nga def formation militaire par force doole mbaam incha Allah en 2024 dinañ ko commencé bu soobee Yàlla, parce que seen xol yi oyof na loolu, gaaw ngeen ci jooy comme ay salaan, gaaw ngeen ci taf nit, ndeysaan ni dafa bëgg Sonko, mu ne leen capp jam. Service militaire obligatoire incha Allah en 2024, fosse commune incha Allah obligatoire en 2024. Yeneen projet de loi yoo xam maa ngi koy commencé di ko travailler, nee naa leen man commencé naa de, xaaruma leen de, man 2024 pare naa ko nii. Dégg lu ma la wax, 4 avril dinaa ñëw incha Allah, dinañ ko défilé ba mu saf saf. Bu ñu paree dem toog suñu biir waxtaan, lu mu laaj ñu def ko. Dinañ indi formation militaire obligatoire, fosse commune obligatoire ak yeneen projet de loi yoo xam ne ñu ngi koy def pour xool lu ñuy yaree dëkk bi bañ na cocc wow kongu dëgër këcc. Du ñu gaaw a jooy, jooy yu bëri sax boo ko defee ma noq la ci kaso bi. Jooy yu bëri sax dama koy interdit, ay jooy ay ndeysaan boo ko defee mu ñuus la. Jigéen ñi sax jooyatuñu, waxuma laa ko mu la même déception amour sax boo fi nekkee di jooy mu ñuus la ci kaso bi.
Donc dañoo am na plan yu bëri yoo xam ne dañ ko teg, incha Allah, fas yéene ko noqanteeg Sénégalais yi nga xam dañoo gaaw ci jooy. Même buñ leen seen gel bàyyee ñu jooy wala seen far bàyyi leen ñu jooy yëpp, dañ leen di ñuus ci kaso yi, noq leen ba ñuy bëgg a dee, sotti leen ndox mu sedd, caw leen ba ñu dëgër këcc, wow koŋ, doon ay góor Yàlla wala ay jigéen talaatay ndeer. Mooy ñu pare pour sotti seen bopp safara, taal seen bopp balaa ñu leen di sàkku. Donc yooyu dinañ ci taxaw, defar leen bu baax, former leen bu baax, ngeen dëgër këcc te bàyyi jooy ak jooytu ak pessimiste. Ngeen xam lan moom mooy patriotisme. Incha Allah dinañ ci jóg ak yéen. Voilà. Jooy moom day dakk ci réew mi, parce que rongoñ yi moom moo delloo Sénégal. Dañoo gaaw ci jooy. Jooy yooyu moom dañ koy arrêté bu soobee Yàlla, incha Allah, ala kulli al 2024 rek jooy yi jeex, soobee Yàlla. Même buñ leen di rey sax, kenn du ko gis ci yéen. Même buñ leen di dagg ci suuf, di dagg ci suuf, ci kaw da ngeen di xool, di ree, di ree nii, xulli di ree, fekk ñi ngi leen di daggate ci suuf, di këppate seen tànk yi di yéeg, ngeen di taxaw nii di résister, di ree. Ngeen bàyyi jooy yi par la force, doole mbam. Donc voilà, loolu yëpp ci la bokk. Former professionnellement les prisonniers ci peine d'emprisonnement yi, mun a muñ, mun a dëgër wow, xam nga, mun a résister ci mettit, ci naqar, ci ñàkk. Loolu lépp dañ leen ciy former, incha Allah, bu soobee Yàlla. Donc du ñu dévoiler suñu plan yi ñu pare yëpp pour le Sénégal. Donc lu ñu leen di xamal mooy ngeen taxaw, nañ optimiste, bu ñu pessimiste, bu ñu yàmbar. Macky Sall du nitu dara, ëpp ñu doole, ëpp ñu fit. Gis nga, peuple bu déterminé wu, dara mënu ko téye, du armée, du police, du gendarmerie. Loolu da ngeen ko xam. Dëkk yi am révolution, yu am révolte yépp, yu am indignation ba ñu daane seeni régime, ñoo ëppoon doole ci armement. Égypte moo mus a ëpp Sénégal ci armement, te peuple ba dañoo daane gendarmerie ba, militaire ya, policier ya, lépp. Waa Égypte dañ leen a këpp ba jëlee fa Ben Ali. Tunisie, Égypte pareil, Mali pareil. Ñooñu dëkk yooyu yëpp ñoo ëpp Sénégal armement, ëpp ko police, ëpp ko gendarmerie, mais peuple boobu ñu génnee yëpp daanu. Donc da ngeen xam loolu. Donc force reste à la loi. Force amul benn force bu mun a tenir un peuple. Imaginez-vous tey seen dëkk lu mel ni Kaolack wala Louga, dëkk bi yëpp génn, ban police moo leen mun a téye? Imaginez-vous Dakar, dëkk bi yëpp génn, ban policier moo leen mun a téye? Ban gendarmerie moo leen mun a téye? Pikine a ngi tàkk, Géejawaay di tàkk, Yëmbal di tàkk, Kër Massar di tàkk, benn tali di tàkk, ñaari tali di tàkk, Grand Dakar di tàkk, Médina di tàkk, HLM di tàkk, Waagu Ñaay di tàkk. Ban policier moo ko mën a téye? Ban militaire moo ko mën a téye? Ban gendarme moo ko mën a téye? Wax leen ma rek. Waxuma fii tàkk fee fay de, fi dëkk bi yëpp di tàkk, kan moo ko mën a téye? Donc peuple bu taxaw, peuple laa la wax, waxuma benn, waxuma ñaar, waxuma population, peuple bu taxaw, amul benn militaire bu leen mën a téye, amul benn compagnie gendarmerie bu leen mën a téye, amul benn compagnie policier bu leen mën a téye. Ak loo mun a day, mënuñu leen téye. Donc foofu la ñu toll te foofu lañ jëmi ci, te loolu yàggut. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Semaine bii, entre samedi ak dimanche, Macky Sall mi ngi yabal ñi nga xam ñoom ñooy BIP, GIGN ak boo yu ñu formé yi, dañuy war a dem def descente fi nga xam ni moom mooy Casamance pour mun a dem jël, extraire fa Ousmane Sonko, yóbbu ko ci la nuit du dimanche à lundi fi nga xam ni mooy Dakar, pour mu dem assister ji ci li nga xam ni mooy jugement wu Ousmane Sonko, Adji Sarr, fi nga xam ne mooy chambre criminelle. Dans la nuit du samedi jàpp dimanche. Samedi dinañ départ le soir jàpp dimanche, ils seront là-bas. La nuit du dimanche, dañuy, le jour dimanche bi ci Journée bi dañuy localiser fu Ousmane Sonko nekk et dañuy def benn application directe dem foofu noonu pour jël ko fa, dugal ko ci blindé, yóbbu ko Dakar pour ñu dem juger ko pour l'affaire Adji Sarr. Bu ñu bëgg a commencer ubbi chambre criminelle bi nga xam ni c'est la première fois dans l'histoire benn nit kese ñu ubbil ko chambre criminelle. Parce que chambre criminelle, dañ koy ubbi, ay section la yoo xam ni ñëpp ñi nga xam ne dañoo def crime ñu wala ñu prétendre ne dañoo def crime, ñu juger leen. Mais moom Ousmane Sonko, Macky Sall da kaa ubbil spécial chambre criminelle, comme kuy juger un président la ko ubbil spécial. Lu musul am Sénégal, parce que gisaguñ kenn ko xam benn chambre criminelle boo xam benn dossier la yor, benn dossier kese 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 kese, ak ay juges yoo xam spécialement dañ leen fa teg pour benn dossier kese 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 ñu war ko àtte. Musul am. Lu ma leen di xamal mooy waa Casamance laay waxal, mais dinaa wax ak waa Sénégal. Di leen wax, waa Casamance, bu leen fàtte ni vous êtes de la race guerrière, la verte Casamance, le symbole de la résistance. Kenn, vous êtes des dignes fils de Aline Sitoé Diatta. Bu Casamance de Casamance ba léegi kenn du leen jam naa ni te ñoo dàq bañ ñaani. La verte Casamance a toujours refusé. Yéen dara mënu leen jommal. Nitu Ndakaaru sax mun naa ragal, mais nitu Casamance du munul ragal, parce que nitu Casamance, nit du juddoo Casamance te déggoo bomb. Nit juddoowul Casamance te déggoo ay fetal, ay rafalu fetal. Nit juddoo Casamance te déggoo rébellion. Nit juddoo Casamance te déggoo bal yi tàkk, déggoo ay missiles yi tàkk, déggoo ay grenades yi tàkk. Donc yéen da ngeen juddoo, màggee ci grenade, màggee ci bombe, màggee ci ay bruit hélicoptère, màggee ci ay bruit avion, màggee ci ay bruit bazooka. Mu loolu moo leen def guerrier, loolu moo leen forger. Seen démb ak seen bërki démb moo leen forger. Yéenay suuf boo xam ni kenn musu ko acquérir, kenn musu ko conquérir ci Sénégal ba Sénégal daj. Muy suuf boo xam ni ñu ko doon jéem a conquérir dañoo taal suuf sa sax la waa dëkk ba taal suuf sa tàng jër. Ñëpp xam nañ Aline Sitoé Diatta, jigéen ju mën góor, moo fi nekkoon résistante boo xam ni kenn mënulu ko dara. Moom moo am ndam ci kaw ku fa taxaw kullu. Donc seen suuf soosu, suuf su barkel la, suuf soo xam ni la ak lépp lu fa musa am. Suuf soosu yéen Yàlla da leen may résistance ci deret. Seen juróom-ñaari maam yi ay résistant lañ. Yéen waa Casamance, dara ñàkkul foofu, dara ñàkku fa. Ci saayir Yàlla may na leen lu ne, ci baatin Yàlla may na leen lu ne. Dëkk boobu noonu riche na ci lépp, rafet na, neex na, Yàlla moo leen ko defaral. Yàlla ba pare def yéen ngeen nekk ay deretu gor, ay deretu garmi, ay deretu góor, ay bañkat. Loolu Yàlla moo ko def ci yéen. Mun tàng, mun a muñ tàng tàng jër. Kon yéen Casamance, jàpp leen ni seen doom, seen maire, bés bu ko nit ñëw naan da koy jéem a jël, taxaw leen ne leen di ngeen joggi ci ay néew balaa ngeen ko fii jëlee. Ngeen dellu ci seen maam ya, ngeen delloo bumba ca boy boy ga ci seen juróom-ñaari maam, ngeen bañ a rusloo Aline Sitoé Diatta. Parce que Casamance, exactement, c'est la terre promise, la mère des hommes. C'est la terre des guerriers, la terre de nos ancêtres, des guerriers, des guerrieros. Donc na ngeen taxaw, ngeen ne seen doom, seen mère, seen sët, seen jarbaat, yaayam di fa dund, ay frère am di fa dund, ngeen nekk muy nekk. Kon même bu dee koñ sax, nit dañoo ñëw di jël nit, waa koñ ba dañuy jaay seen bakkan. Waxuma laa dëkk lëmb wóolu nit def ko maire, benn nit jóge fële ne day jël seen maire, day toroxal seen maire, da koy rocci foofu jël. Dama ne nee leen ko di nga jaar ci junni néew, di nga rey ñépp balaa nga ko fiy jëlee. Na leen jaral lu ne, maanaam na gaa yi daj loo xam ni ñi ko jéemoon ne dañuy ñëw jël si doomu Casamance, Ne dañ koy yóbbu toroxali ko. Ñu ko jéemoon depuis jamonoy Aline Sitoé Diatta, kenn musu ko réussir. Donc du tey jii lañ koy réussir. Ñu ko doon jéem ñépp ñoo échoué. Ñu ko doon jéem ñépp ñoo échoué. Donc na ngeen taxaw yéen, bu leen gàcceel seeni maam, bu leen rusloo Aline Sitoé Diatta, bu leen gàcceel les rebelles bañkat yi nga xam dañoo mus a doon bañ, bañ le système, taxaw fa ñu xam leen ci bañ. Ngeen taxaw jëmmal seen bopp, dëggal seen bopp ne lu fi Aline Sitoé Diatta nangul woon, du ñun ñoo ko fi nangu tey. Kenn du xuus taxaw ci suñu suuf si di dox, di jël suñu doom di ko yóbbu ne da nga koy toroxali ji. Dee moo ñu ko gën a, mu jaral leen ngeen tay la ci seen bakkan, mu jaral leen ne di ngeen jaar ci ay néew, ay junni junni néew balaa ngeen koy jot. Parce que Ousmane Sonko, c'est pas pour rien mu choisir leen, c'est pas pour rien mu def la désobéissance civile, bàyyi Ndakaaru Njaay Jal Jóob, dem ba Casamance ñëw toog ak yéen, parce que xam na ni balaa ñu ko faa laal dinañ rey dëkk ba yëpp. Loolu moom gëm na ko, moom wóolu na ko, te man gëm naa loolu. Loolu moo tax la désobéissance civile bu mu ko jëlee envers cette justice, cette maudite justice, cette justice corrompue à la solde du tyran, mu dem Casamance. C'est pas pour rien. Donc na ngeen xam loolu, yéen waa Casamance, na ngeen ci taxaw temm, xam ni ki leen choisir wóolu na leen, yaakaar na leen, tax na mu ñëw ci yéen, toog ak yéen, nekkaat ak yéen. Te loolu man xam naa ni vous êtes prêts, te incha Allah dina leer. Képp ku fa nar a jëlee Ousmane Sonko, na leen jaral seen bakkan, na leen jaral seen dund, bu mu leen gën a gore. Nit bu ñëwee ba wóolu la, ba yaakaar la, ba toog ci yow, ba yaakaar la, ba ñëw nekk ak yow, yaakaar naa ni duñ ko rocc ci say loxo di ko yóbbu, nga toog di ko xool. Soit ngeen demandoo, soit ngeen dee, wala ñu rey la, wala yéen ñëpp deeyandoo. Loolu mooy le symbole de la résistance bi nga xam ne Aline Sitoé Diatta moom la ñu won, moom la ñëpp won. Te gis nga loolu noonu, bu amee du mun a romb de, déedéet, parce que ñoom xam nañ loolu. Moo tax ñi xool stratégie, est-ce que duñ ko dugal ci hélicoptère? Parce que bugguñu ko jaarale ci oto, parce que buñ ko rombalee du génnee Casamance, te buñ ko rombalee Kolda, Kolda tàkk. Buñ ko rombalee Tamba, Tamba tàkk. Buñ ko rombalee Kaolack, Kaolack tàkk. Buñ ko rombalee Fatick, Fatick tàkk. Balaa moo yegg si Dakar, ñu def ko pëndax. Lu leer laa leen tegal. Moo tax ñi ngi xalaat ñoom nuñ ko dugalee, jëlee foofu noonu, jël ko dugal ko ci hélicoptère, yóbbu ko Ndakaaru, def seen film yooyu ñuy waajal. Donc na ngeen taxaw. Man loolu rek, loolu ndaw rek laay wax waa Casamance. Xam naa ni ñu gore lañ, ay garmi lañ, ay jàmbaar lañ, seen juróom-ñaari maam ay bañkat lañ. Ay bañkat moom, yaakaar naa ni luñ naan ñay, kenn du ko ñaanal rëy. Kon doomu Casamance kenn du ko ñaanal bañ. Doomu Casamance kenn du ko ñaanal fippu. Doomu Casamance kenn du ko ñaanal résister, parce que seen deret la nekk. Seen deret la nekk ñooñu. Seen juróom-ñaari maam bañkat lañ. Ñun kay suñu maam yee ne woon ay dawkat. Mais Casamance moom moo nekkoon foo xam ni terre, la terre promise, terre boo xam ni kenn musu ko conquérir Sénégal. Kenn musu ko conquérir. Loolu moo tax mu am rébellion nii. Kenn, ñii naan portugais la, ñii naan français la, ñii naan kenn xamul kan la. Parce que bañkat yi ñoo fa newoon. Yeneen dëkk yëpp, les gars yi tubaab yi dañoo ñëw ratatata ray leen, nangu dëkk ya. Xanaa nit yi ñoo tàppe rek di tagg seen maam yi, mais seen maam yëpp a dawoon, ay balu ginnaaw lañ amee ñoom. Ay traître amu fa. Pour muy clair, loolu maa ngi koy wax dollee waa Casamance. Maa ngi koy dollee waa Casamance. Yeneen dëkk yi moom, ñun ñëpp gis nañ ay balu ginnaaw lañ encaissé, ñoom ay traître. Voilà. Histoire bi yëpp après dañ koo rey la ngay dégg, dañ ko dóor bal ci bopp, dañ ko dóor bal ci taat, dañ ko dóor bal ci ginnaaw, dañ ko dóor. Xam nga ay yenn tàppe di ñooy taxaw rek di tàgg ñenn ñi, mais les vrais guerriers du Sénégal se trouvent dans le sud. Les vrais guerriers, ñeneen ñi ay buqat lañ woon, ay daw, dañuy daw rek di làqu, tubaab bi di leen dàqe. Gis ngeen fi Lat Joor jóge na fi daw dem Siin làqatu fa, dem ci Maba Jaxu làqatu fa, dem ci Saalum làqatu fa, di làqatu rek, di làqatu, di làqatu, di làqatu, bañ na ko tëll, mu pare mu ñu dem.
Kuy tagg ay sëtam moom da ngaa ragal rek. Nga dafa làqutoo, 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 làqutoo ba ne tëll daanu. Dafa làqutoo ba daanu ci kaw tubaab bi ne wër sedd guy. AVC ko rey, ñu naan ay balu ginnaaw la, AVC ko rey. Tiit, tiit, ragal tax ba di tëll daanu kaw, dafa daanu ci kaw tubaab bi xëm, AVC, noonu la dee, arrêt cardiaque. Yooyu ñooñu garaawul. Donc on parle de la Casamance, la verte Casamance, le symbole de la résistance, fa bañkat ya bàyyeekoo. Ñooñu surtout Aline Sitoé Diatta ya, bañkat ya, jàmbaar ya, ñun ñooñu la ñuy waxal. Voilà. Donc tey je pense, tey yaakaar naa kenn mënul fexe ba Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Loolu kenn amul pexem. Ku koy fexe, la mère de sa mère n'est pas encore née. On le dit, on le dit haut et fort, mu leer naññ naññ nañaaral, mu leer naññ. Léegi nag lu ma leen bëgg a expliquer, comme gars yi li ñuy wax l'affaire Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, di leen xamal ni juge Keita du Pastefien, bokkul Pastef, nekkul Pastef, adhéré wul Pastef, du waa Pastef. Waa Macky Sall ñoo ko bëgg a jiiñ loolu, ñoo koy jiiñ loolu, ñoo ne juge Pastef la. Du juge Pastef de, déedéet, c'est un patriote. Naa leen expliquer lu tax ma ne c'est un patriote. Un patriote nag dans le vrai sens du terme, je parle pas de patriote comme Pastef. P bi Pastef, P bi mooy patriote. Xam nga dañ ko dagg. Xam nga Sénégal dañoo am lu ñu naan paresse intellectuelle, du ñu continuer ay mots. Da ngay tudd Mouhamed, ñu ne la moo ah, nga tudd Cheikh, ñu ne la xës, dagg la. Nga tudd Aminata, ñu ne Ami. Donc loolu mooy paresse intellectuelle. Donc patriote, Pastef du patriote signifie les patriotes, et cetera, et cetera, et cetera. Mais dama ne juge Keita patriote. Xam nga dama ne la patriote la. Bon, dafa am ki nga xam ni moom lañ njëkk a jox pour mu juger affaire Ousmane Sonko, mu reporté ko. Bu mu ko reporté, war ko juger waat, mu daw porté malade. Juge Keita ne moom assistantam la woon, mu ne moom mu engagé ne moom da koy continuer. Ñu jox ko dossier bi, mu yuuxu foofu yëpp, ñu jox ko dossier bi. Mu xool Sénégal, la situation sociale, xam ni bés bu fi waxee, parce que 6 mois sursis yi, waxoon naa leen ko, yàgg na de. Depuis bu ñu commencé procès bi laa leen wax, seen réunion ba dañ Ousmane Sonko 6 mois sursis 200 millions la woon. Loolu dama ko wax avant. Ku nekk rek dañ koy accepter li ko Yàlla may. Du xam-xam, du xam-xam, information kese la. Awma xam-xam boobu, du ma xut bu du ma tooguma di luxus, du non. Damay jot information bu nekk ci biir réunion ba ca biir. Ousmane Sonko 6 mois sursis la 200 millions. La ma ca jotee laa ñëw wax ko Sénégalais avant jugement bi, neen 6 mois sursis 200 millions. Tey mu nekk 6 mois sursis 200 millions. Du yëfu jinne, du ma jinne, du ma nooxóor. Fii laa toog rek, information laay jot, point. Yàlla di def muy sotti la ñuy wax, parce que ñoom duñu arrière. Donc moom bu ñu ko waxee 6 mois sursis 200 millions, moom juge Keita mu xool dëkk bi tàng jër, mu xam ni la situation sociale mi ngi nekk à bout. Bu fi joxe lim li fi gars yi waxoon, liñ jox premier juge bi, bu ko defoon, je pense Diop la sant, bu ko defoon dëkk bi day tàkk. Donc moom Keita xam ni bu defee li ñu santaane, dëkk bi day tàkk. Moo tax mu def 2 mois sursis ak 200 millions. 200 millions yi moom defu ko, déedéet, moom sax dañ ko ko sant. Loolu moo tax gars yi jëlaat même 200 millions bi, répété waat ko. Donc bu ki nga xam ni moom mooy Barthélémy Dias di wax naan bu fekkoon patriote du la jox 200 millions, déedéet, 200 millions kooku du patriote, du patriote Sonko, patriote la. Parce que gis na ni li ñu sale boulot bu nga Macky Sall santaane, 6 mois sursis 200 millions, bu ko defoon dëkk bi tàkk. Donc loolu moo tax à la dernière minute mu dévier ko, def 2 mois sursis ak 200 millions, parce que xam na ni 200 millions gars yi mën nañ ko cotiser. Loolu la jàpp ci xelam moom, 200 millions yi gars yi mën nañ ko cotiser, mais dëkk bi bu tàkkee kenn mënu ko cotiser. Xaalis nit da koy am, mais dëkk bi bu tàkkee kenn mënu ko cotiser. Donc mu xam ni bu defee sale boulot bi ko Macky Sall sant, dëkk bi day tàkk. Donc moo tax mu def, moom moo ko def 2 mois sursis ak 200 millions, taxawee ne le.
Gars yi tiit, paniqué wu ne mais kii xanaa dafa dof wala lu ñu ko waxoon nangam na ñu. Après fenkat yi, parce que fépp dafa am fenkat. Fenkat bu ñu fàtte ni ci suñu ADN la, il faut ñu nangu ko nag. Fen ci suñu ADN la. Sénégalais buy fen day am plaisir fen. Góor day fen Sénégal, jigéen day fen, mag day fen, xale day fen. Fen plaisir la, plaisir dafay neex, comme plaisir charnel la. Comme sénégalais yi dañu mën fen, ci suñu ADN la. Booy doxaan gel da nga koy fen, doo ko wax dëgg, da nga koy fen pour mun koo doxaan mu nangul la, nga fen ko, doxaan ko, fen ko, ba tëddee ko, fen ko, ba biiree ko, fen ko, ba takk ko, fen ko. Kon ñun fen dafa bokk suñu ADN. Góor, jigéen, mag, ndaw, ñëppay fen, ñëppay fen nag. Ku la naan bàyyil fen, fenkat la. Ki la naan bàyyil fen, fenkat la. Baayam fenkat la, yaayam fenkat la, ñoom ñëppay fen. Donc dañuy jaayante làmmiñ rek, mais ñëppay fen tout. Président day fen, ministre ba day fen, député ba day fen, maire ba day fen, papa ba day fen, yaay ja day fen, doom ja day fen. Fen ci suñu ADN la bokk, suñu deret. Kenn mënu ko dindi, kenn mënu ko dindi. Dañ koy dàqalante rek, kii moo dàq fen kii, kii dàq fen kii, mais ñëpp ay duulkat lañ Sénégal. Kenn mënu ko dindi. Fen rek la ñuy def. Ku la dàq fen ci koñ bi moo la ëpp gel, ku la dàq fen moo la dàq doxaan. Fen bokk na ci suñu ADN. Donc loolu kenn mënu ko dindi. Bañ bañ bëgg la, da ngay nangu sa bopp, teel a nangu day wàññi dóor. Boo xamee sa bopp rek da ngay noppaliku. Maintenant, comme 200 millions yooyu noonu, ñoom gouvernement bi ñoo ko sëfoon seen juge yooyu pour ñu teg ko Ousmane Sonko ak 6 mois bi. Keita détourné ko, pas parce que dafa far Sonko, non, parce que day situation sociale bi la xool, mbedd mi, dégg ne mbedd maa ngi tàng jër, dégg ne gaa yaa ngi ci street bi, gaa yaa ngi ci mbedd mi, te dëkk bi dafa nar a tàkk te du jaaree ci moom. Moom moo tax mu apaiser la situation sociale, def ko 2 mois sursis ak 200 millions. Te jour boobu dëkk bi def na selaw, malgré tàkk na tuuti sax, mais def na selaw calmement. Donc moom mu génn ci taxawee nële, am jàmmam ak salaamam. Mais du waa Pastef te du choix mu def Ousmane Sonko 200 millions. Moom dafa dévier liñ ko waxoon. Loolu moo tax ñu jël ko tegee ne même le même jour la ñi nga xam ni moom mooy procureur de la République Abdou Karim boole ci Macky Sall, ñu woo ki nga xam ni moom mooy Mame Mbaye Niang, ne ko da ngay def appel. Parce que Mame Mbaye Niang, boo leen seetloo, génn na di jubilé, ñëpp ko seetaan: "J'ai gagné, j'ai gagné 200 millions, du ma ko lekk, dama koy jox taalibe yi, dama koy jox." Yow ngay taalibe, yow da ngaa gëm taalibe yi, da ngaa gën taalibe yi. Yow Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, yow laxaraf nga jëm, laxaraf nga jëm. Bul fàtte ni doomu biiral nga, nu mu tàng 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 tam, bul fàtte loolu. Dafa am lu Yàlla wax ci doomu biiral yi, te yow doomu biiral nga, laxaraf nga jëm de. Boo doon def lu gën a rëy ci monde bi tamit, doo dem àjjana de, laxaraf nga jëm. Bu ko fàtte loolu, Yàllaa ko wax nag, du samay wax, Yàllaa ko wax de. Nee na yow laxaraf nga jëm, maanaam yow politicien nga, safara nga jëm, mais maanaam boo def loon dara set wecc, boo dee laxaraf nga jëm, doo dem àjjana, ndax doomu biiral nga. Moom sa baay moo dem ba Fees tooñ doomu jàmbur, nga judd ci, doomu tooñeel nga, doomu tooñeel nga. Donc yow laxaraf nga jëm, boo deful dara, boo amul benn bàkkaar sax, laxaraf, laxaraf nga jëm. Yàlla moo ko wax, du samay wax. Boo ko weddee, weddi nga lu Yàlla wax. Donc loolu mënuñu ci dara maintenant, parce que Yàlla moo décidé ci sa sort avant sax ngaa juddu, moo ko décidé, moo la bëgg a yóbbu laxaraf, tax nga sa baay tooñ doomu naar ca Fees, mu jur la yow. Loolu Yàlla décidé ne la yow doo dugg àjjanaam bi. Loolu moom ci décision Yàlla la, moom moo décidé ne yow doo dugg àjjanaam, moo ko décidé, du samay décision. Parce que bu bëggoon nga dugg àjjana, xëy na doo juddu ci laxaraf.
Da ngay jaar ci yoon bu normal bi. Waaw. Laxaraf nag mooy doo dugg àjjana, doo dugg safara. Mame Mbaye Niang nag safara la jëm parce que sàcc la. Donc moom na leer. Maintenant, il faut ñu revenir ci l'affaire Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Pour man, dama gis ni Barthélémy Dias, gis nga, il faut ñu moytu déjà ay wootewu Macky Sall, que ça soit këram wala këru doomam wala loolu. Parce que Macky Sall, Barthélémy Dias mi ngi naan këru doomam la, terrain neutre. Mais Barthélémy, il parle de quoi? Kër Amadou Sall bàyyeekoo ci geño Macky Sall, nga ne foofu terrain neutre la. Lu ko def terrain neutre? Kër Amadou Sall du terrain neutre. Buñ ko yóbboon sa kër doom du terrain neutre. Barthélémy, il faut tam ñu soyons sérieux un peu quand même, ak respect bu ñu am ci yow yëpp. Kër Amadou Sall du terrain neutre. Doomu Macky Sall la, moo ko jur ci geñoom. Donc foofu moom du terrain neutre. Loolu moom waxi kesew kesew la, bu la ñu foowee quoi. Mais dafa am loo xam ni entre xarit lu muy woote moom, xarit bu muy woote, te waxoon naa ko Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko, xam nga, il faut ngeen xam Ousmane Sonko. Dafa am benn anecdote bu ñu ma nettali woon ci affaire Ousmane Sonko. Bu ñu nekkee seen siège, dañoo toogoon seen siège jamono ji ñuy waajal élection 2019 yi. Am benn maire bu jóge fële, ndeysaan, indil leen benn boolu ceeb quoi. Gars yi nga woon ci réunion yi. Dégg naa furi farax rek, Ousmane Sonko jóg ne ay tekki leen, tekki leen bool bi ñu dóor, tekki leen bool bi. Tak tak, commencé bugg a raxas loxo bi, bugg a dugal. Gars yi ne ko: mais yow Ousmane, yow nan la nit jógee fee rek indi ab boolu ceeb, ñu wax ba xiif rek nga ne nañ tekki bool bi nga lekk quoi? Ousmane, loolu lan moo ci ne? Lan moo ci ne nga non Ousmane, Ousmane, yow nu nga jàppee sa bopp, bul foog ni loolu la ñëpp mel. Yow da nga oyof, tabe, jàppe woo dara comme man sama genre gi la quoi, dof quoi, dof quoi. Xam nga dof, bon, àdduna safu leen. Jàppewul dara ni dara, fekk dëkk bi yëpp pexe la, àdduna bi yëpp, Sénégal yëpp, ay nit yu bono ci ne ñoo xam pexe rek la ñuy dox. Mais mooy sama genre gi, da nga koy jox ne ko sangul, du sangu. Nga ne ko bu lekkee fii, mu lekk ba dërëx ba man naan macaat ma, bu lekk li ma lekk ko ba naan macaat ma. Genre yooyu la Ousmane Sonko dof. Sama idéologie bi la yore, ma je m'en fous, na may dund dee na moo waree dee tey, damay dee tey. Genre idéologie yooyu la yor. Dégg naa mu ne tekki leen bool bi, bugg commencé dóor, mais gars yi ñoo téye loxoom ne ko yow doo fi lekk. Kenn mënul wax ni ba xam lekk bi am na lii wala amul lii, mais wóorul. Yow tu prétends devenir quelqu'un, te nit yi sam ñu bon ñoo yàqu ba yàqal ñi baax, tax ñu yàqal leen ci benn gaal. Loolu dama ko rab. Fii mooy capital. Ñu bon, ñu yàqu, bon ñoo yàqal ñu baax ba ñu yàqal leen ci benn gaal. Ñu la jiital roof rocantali galgal. Fii lañ naan capital. Non, non, rab naa ko. Ndakaaru Njaay ni mu mel ci ay pexe, nit da lay jiital di la galgal. Ñu bon ñoo yàqu ba yàqal ñi baax, ba yàqal ñi baax, tax ñoom ñëpp ñu yàqal leen ci benn gaal. Kenn wóolatul kenn. Ndakaaru Njaay, Ndakaaru Njaay, nit day ñëw téye taatam yi nen moom dafa saf puub, dafa ñambale. Waaw, si sa maman, s'il te plaît, nga ne ko demal dugg, mu dugg di du puub, di gas, nga ubbi mu yàgg foofu, ñàkkutoo xet naka ne mi ngi gas sa kër wala sa douche di fa jéem a suul dara, wala mi ngi dugg ci biir kër gi di yëndu nan la war a sàccee. Loolu ñun ñëpp dund nañ ko. Nit dina téye taatam di kuti kuti, mel ni ku ñambale, mel ni ku biir bi di daw, fekk day supervisionner sa kër. Guddi gi daf fay ñëw, téye taatam yi di daw di kii, nga jox ko douche bi mu duggul gi ñaq gi, boo defu ndànk mu suul fa gàllaaj pour guddi gi mu war a ñëw, wala mu am fu mu ko lonk, wala mu am fu mu ko def, guddi gi mu war faa ñëw. Génn photocopier kër gi yëpp, tak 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 tak, néeg bi affaire gi génn, merci waay maman, merci, fekk puubul. Guddi gi mu tëb foofu, dajji kër gi, rajaxe lépp, dem yoonam.
Ku la gën a jege moo la koy def. Donc Sénégal kenn wóolatul kenn. Da ngay nit da lay wax sax soxlaam la, dimbale ma, nga jox ko ko mu sëriñtu la ci. Damaa am soxlay 1000 francs, nga Pa Matar Jamra ne la dama am soxlay 1000 francs, nga jël soxlay 1000 francs jox ko ko mu dem sëriñtu la ci pour après am 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, lu mu la wax nga jox ko ko. Parce que kenn wóolatul kenn, réew maa tàkk, réew maa jaxasoo. Gars yi téye loxoom ne ko: mais Ousmane, waroo cee lekk. Loolu moo tax lekku ci. Donc moom noonu la mel de nature. Dafa nit boo xam dafa yaatu. Ma ne ko bu mu waxee ne moom dafa wóolu waa Yewwi Askan Wi te mun na leen waatal ni kenn du ci trahir, kenn du ci wor. Ma def live ne ko: Ousmane, waatalal sa bopp, bu leen musa waatal, bul waatal sax sa baay, bul waatal sax sa baay. Yaay nag moom dafa, yaay dafa gore. Yaay nu mu mel, baay melu ko. Baay am na traîtrise, papa am na traîtrise. Parce que baay weesuwul tey nga am sa benn jabar, bàyyi ko fa ak li ngeen daj yëpp, nga dem di wuti keneen ak taqale feneen ak doxaan ak feneen. Góor moom traître la de nature. Góoru Sénégal traître la de nature. Nu mu lay doxaanee, nu muy wax ak yow yëpp, bu amaatee beneen possibilité rek wuti sa morom, wala mu doxaani sa morom. Bu la ragalee sax dina mi ngi doxaan. Donc confiance bi ngay am ci jigéen, bu ko am ci góor. Confiance bi ngay am ci jigéen, bu dee góor, jigéen jox ko deux, bu dee góor jox ko benn wala damit. Bu ko musa wóolu góor, sa baay sax bu ko wóolu, sa baay sax bu ko jox 100%, bu ko jox 100%. Ndax boo amee frère bu gën a nekk ndaw, ëpp la xaalis, moom lay gën a respecté ko yow. Day jël sa frère boobu noonu def ko gaayin, ànd ak moom, mu koy gunge, mu ñu nekk ay gaayin. Yow nga nekk ca kër ga, sa frère tane la, mu jël la def la xaj, jël sa frère def ko borom kër gi. Waaw. Donc baay moom, sa baay jox ko 1%, bu ko jox mukk 100%. Sa baay jox ko 1% rek ci confiance, parce que ni yow la mel, mun na la trahir, mun na la trahir. Bu fu xool fu gën a naat rek, mun na fa dem. Mais jigéen moom, nu mu metti metti day des ak yow. Sa yaay, nu mu metti metti day des ak yow. Loolu la leen Yàlla may muñ, parce que yow ci moom nga génnee, ci butitam nga génnee, daj du mu daj ci yow, moo tax du la sàgganee. Xàmmewul ko am ak ku ñàkk. S'en fout et s'en fout de ça. Ma ne ko sëñ Ousmane, bul musa waatal ñi ngay àndal. Waatalal sa bopp, xamal sa bopp, mais bul xam ñële seen yéene ak li nekk seen biir xol yi. Kon bu leen musa waatal. Loolu laa ko waxoon. Parce que man noonu laa mel, du ma waatal mukk samay xarit, du ma leen waatal mukk. Góor yi du ma ko musa waatal. Ah, xamee naa ko lii de, na am point d'interrogation ci ginnaaw, d'exclamation, du ma la ko musa jox. Sama xarit laa, point d'exclamation, mais point d'interrogation. Préparé ko. Maanaam lu mu la def rek, bul ñëwaat ci man de, parce que dama la joxoon point d'exclamation, mais def naa ci ginnaaw point d'interrogation. Nee na am na lu lëndëm ci moom loo xam ne wonu ma ko, xaw ma ko ci moom. Mais nit yi bu ñuy ànd, ñu ne ay xarit lañ, comme moom ni mu koy waxee, moom nee na Ousmane doomu ndeyam la. Xam nga lan mooy doomu ndey? Doomu ndey kenn du wax ay kii sama doomu baay, sama doomu ndey la. Gis nga xarit dëgg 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 day naan sama doomu ndey. Lan moo tax duñu wax rek kii sama doomu baay la? Koo gis rek ku mu bugg a won ni xaritam bu mu tenir à cœur la, danaan sama doomu ndey la. Du wax sama doomu baay la, parce que doomu baay workat la. Doomu ndey mooy ñëw bokk benn butit, ay seex lañ. Lu ko metti metti na ma, lu ko naqari naqari na ma. Moo tax ndey jooju moom mooy centre du monde, mooy centre du monde, moom mooy nombril bi. Lu ndey boole rek day dëgër, lu baay boole. Da ngay gis ay doomu ndey dañuy bëggante, ay doomu baay dañuy bañante, dañuy doon ay noon ci biir kër gi. Da ngay gis kër gi nu muy kiyee rek nga xam ne ñii ay doomu baay lañ. Nga gis kër gi nu mu kiyee, nga gis ñii ay doomu ndey lañ. Moo tax doomu ndey xarit la, benn la, mooy xarit, mooy damit bi, mooy xarit bi. Donc moom mi ngi tuddee Ousmane Sonko doomu ndey. Waaye doomu ndey da koy nuru. Man sama doomu ndey, am naa doomu ndey boo xam ne doxaankat la, doxaankat bu mag la. Mu dem taxawaalu ba taatami tàng, ñëw na ci man nag. Ma ñëw Sénégal, mu ñëw seet si ma. Yàggu fa sax, ñëw jël ci sëriñam, tak tak tak, jël lu muy jël, jël benn portable, jël lii, dem yoonam. Ndekete dafa doxaani ji.
Mais dafa tàggu jabaram ne ci man lay ñëw. Dem doxaani ci taxawaalu ji ba taari tànk fajar mu dugg këram, coow la da wër biir këram. Jabar ji bugg koo ñuus, mu woo ma, ndekete da ko wax ni ci man la fanaan. Ci saase ñu jël appel ba tak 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 tak, coow li bëri. Waaw booy Mollah, Mollah, est-ce que jógewuma sa kër léegi? Ma ne waaw, sama kër ga jóge léegi léegi, yaa ngi doog a dem nii kay. Lan la, lan la? Non waay, waxal ak soxna si. Wax mu jox ma soxna si. Mais maa mun a fen, maa mun a duul, loolooy doomu ndey. Waaye yow lan la yow? Non, fi ngi doog a ñëw gi. Waaye mais warul ñëw ci man, maa ngi doog a ñëw, mu ñëw seet si ma, ñëw seet si ma, ñëw sama kër. Ah, waru fi ñëw nekk. Moom moo fi ñëw parce que tey si suba dafa am fu ñu waroon dem. Ma ne ko fanaanal parce que suba da nga ma war a gunge, te moom moo ma mun a gunge. Lan la yow? Dalal, dalal. Ah waaw, dalal. Kii si man la ñëw, man mii sama kër gii la fanaan tey, parce que dama ne ko fanaanal parce que suba dafa am fu ma war a gunge, mu war ma fa gunge. Loolu moo tax ma téye ko fii sama kër ba heure bii. Da nga mun a dew ànd la sa xel. Waa yow, ñu jox ko ko. Mu ne waa ok boy, merci waay. Non, mun ma bëggoon créer problème de, naan ay damaa taxawaaloog, damaa doxaani ji woon ak damaa nangam ak nangam, coupé. Xoolal lu ma fa def. Loolu mooy doomu ndey. Xoolal duul yi ma fa duul nu mu to'ee. Te yëguma ci lu ma. Sama waa ji dem na toj réew ma, taxawaalu, gisuma ko, dafa ñëw rek vite fait, ma jox ko sëriñ mu dem yoonam, fanaani ca àll ba, ca caga ja, ñëw dem ci jabar ja. Mais xoolal nu ma ko raxasalee, nu ma ko raxasalee ba mu set wecc. 2 jours après ñu war a gisante, mu ñëw, booy, booy, ma ne ko booy, gis nga sa yi ngay def nii, nu mujj ci tey. Ah booy, boo ma ko defatee, billaay damay waay yow, waay yow, sa affaire dëmm yi daal. Non waaye booy, soxna, non, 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 booy, bugguma yi quoi, bugguma yi. Non, yi bugguma. Conseiller ko li ma ko war a conseiller, wax ko li ma ko war a wax, parce que moom laa ko séqal. Moom laa ko séqal. Jabar ji dem ba man yëguma ko, jabar ji mere ma. Lu tax? Parce que jabar ji nee na depuis bu ma ñëwee ba léegi, ah, mi ngi nii sax ñëw na, mi ngi nii, Chaim Cëmbal mi ngi nii, xaj bu dee baa ngi nii, Chaim Diop mi ngi nii, moom la sax, moom laay, booy yow sa histoire laay nettali comme taxawaalukat bu mag bi. Jabar ji mere ma ci pette, yëguma. Damay ñëw ci kër gi, ñëw kër Chaim di waxtaan, jabar ji fasal ma kanam. Parce que moom dafa jàpp ni man maa jàpp Chaim di ko yóbbu muy cagatu jeega taxawaalu ak a wëndaalu, yor otom rek di xandal jëm Ndakaaru Njaay jal Jóob, du toog. Jabar ji fasal ma kanam. Et pourtant jëkkër ji moo toogut, moom Chaim moom moo toogut, tànk yi ratax rataxlu, muy wëndaaloo ko taxawaalu dëkk bi yépp. Jabar ji jàpp ne man maa jàpp Chaim di ko génn ci dëkk bi, di ko wërloo, di ko taxawaaluloo ci dëkk bi. Pourtant maa ngi muñ, maa ngi muñ loolu. Jabar ji di ma mere, di fas, di ma fasal kanam. Bu ma nee chéri coco, waaw, ça va, na ngeen def? Ma ne ah, kii mere na ma di, may muñ. Loolu lépp ma koy muñ. Mais pourtant xamul tax sama doomu ndey la. Chaim sama doomu ndey la. Fu mu pikiroo ma naan fay garab. Fu mu bax rek ma ngeer fa, parce que sama doomu ndey la. Loolu mooy doomu ndey. Kon Barthélémy Dias bu duggee ba gis Macky Sall, wax ak moom lu muy wax ak moom, woo Ousmane Sonko, mais quand même doomu ndey la wax. Même bu ko Ousmane Sonko ne am na koo xam ne nee na nang, nga xam ne ay code ngeen di waxee code. Bu dee sa doomu ndey la. Mais looy génn na non, bu ma ko waxee lii, kee laa wax lee, mu wax ma lii, non man lii kiiwu ma ci, mais non, sa waay après day kon du doomu ndey. Kon yow politique moo la yóbbu, politique moo la yóbbu. Loolu mooy doomu ndey. Sa doomu ndey da lay dugal ci poto poto, ngeen ànd nekkandoo ci poto poto, génn nga ne ko mais fils taqal nga ma de. Mu ne ah booy, yow laa ko mun a def, yow laa ko mun a def pour régler benn compte. Compte la, yow laa ko mun a def pour régler sama benn compte, man ak sama soxna wala man ak sama doom wala manam. Loolu moo tax ma teg la loolu, nga comprendre ko noonu, xam ne waaw, kii dafa bëgg a sauver les meubles wala dafa am lu mu bëgg, code bu muy lancer wala lenn lu muy def, nga nandu cotam, nga nandu code. Loolu mooy ñu ànd, loolu mooy ànd, loolu mooy vrai ànd. Même dans le faux, vous devez être unis, da ngeen war di ànd ci code, nga xam ne ah, kii daf ma def lii, mais au moins c'est pour sauver ça wala pour annoncer ça wala dafa am lu muy war a woote wala li muy bugg a wax moo tax mu def nii. Mais loolu mooy xaritoo, loolu mooy doomu ndey laa la wax, doomu ndey, wax ma doomu baay.
Man Chaim sama doomu ndey la. Boo ko laalee laal nga ma. Sama doomu ndey la, bu dara bu ko méttee tey du ma nalaw. Lu ko dal dal ma. Bu defee toj-toj biir këram, man maa koy sentir. Bu ma wooyee guddi, lu ma teg ne mu sama kër la fanaan, sama ne waa sama kër la fanaan kay. Bu jabar ji dee mere, da koy mere, merewaale ma. Loolu mooy gaañ noonu. Mais yow nan ngay nekk da nga gaañ noonu nit? Mais lu mu wax dëgg la, Ousmane Sonko n'a pas menti, fenul. Yow dem nga kër Macky Sall. Kër Macky Sall laay wax, ndax doomam këram mooy kër Macky Sall, amul ñaar. Woo nga ko, wax nga, mais lu mu wax dëgg la. Ousmane Sonko lu mu wax dëgg la, gars yi ñu ngi koy pexel, ñu ngi koy plan. Mais bu la waxee ni yow dem nga kër Macky Sall, moo waxul sax tur déjà, daf ne am na benn leader bu mag bu nekk boo xam ne dem na ci Macky Sall. Mais yow loolu am na. Bu mu demee ci Macky Sall, ñoom nee nañ ki barke alxuraan dëgg la. Billahi wallahi wa taalaahi dëgg la. Ils ont man loolu Ousmane Sonko du ma wax ak moom. Lan moo tax ba nag moom ñii nuroo ci wax? Loolu war ngeen ko mën a xam. Parce que benn information la. Man ay nit ñoo nekk ci gouvernement ñoo ma ne ñi waxtaan ci juge Keita, ñi ne ma Keita daf ñoo trahir. Man leen lu tax loolu? Ñu ne ma non, Keita Ousmane Sonko la bokk, di ko étiquette Ousmane Sonko. Ba waa ji dem ba naan ma même day def ay publication sax di kii ci man, mais il ment, man xam naa ne day fen. Naan day def ay publication sax ci Sonko doon ko effacé. Keita il est Sonko, ne il est nangam ak nangam, parce que lu leen liñ bëggoon defloo Keita defu ko. Mais Keita n'est pas Sonko. Donc ñoo ñuy informé noonu ñoo wax Sonko, Sonko ne ko juge boobu Keita, juge Keita, dañu ko mu ne benn juge, juge Keita waa Sonko la. Loolu moo tax ñu jël dossier boobu joxaat ko ñoom Pape Amadou Diouf. Pape Amadou Diouf jël ko jox ko ay boyam yoo xam ne moom moo leen formé, ñoom ñoo jugé démb Sonko. Ñi jugé Sonko ay boy Pape Amadou Diouf lañ, moo leen recevoir ci magistrature bi, moo leen jox ay code, ay fiisam lañ. Moo tax mu rocceeku ci ndànk. Démb gisu leen ko ci moom moo commandé ña fa ñay jugé Sonko. Ki def appel bi, procureur bi muy Abdou Karim Diop. Nee naa leen Abdou Karim Diop depuis Kaolack ba léegi mi fii su Pape Amadou Diouf la. Ñoo mus a ànd depuis Kaolack, ñoo ànd Kaolack, ñu jël ko Thiès googu la nekkoon, ñu sàcc fa. Amadou Diouf Thiès la newoon, sàcc fa terrain wu 300 millions, ay famille yoo xam ni jirim mag Ablaye Wade bu ko dàq, Macky Sall rëccal ko, ñu yóbbu ko Kaolack, mu yóbbaale fa Pape Abdou Karim Diop. Lu mu sàcc Abdou Karim Diop bu ko raxas. Ñu jëlee waat leen, Macky Sall falu, ñu jëlee leen Kaolack, indi leen Ndakaaru Njaay Jal Diop. Ñu ñëw toog foofu noonu. Même saa yu xanaa xamoon ne Abdou Karim Diop geenu Pape Amadou Diouf la. Pape Amadou Diouf musu ko bàyyi, geenam la, fu muy dem yóbbaale ko, fu muy dem yóbbaale ko. Donc noonu la ñoom Elisabeth Gueye Meng ak ñoom Amadou Mamadou kii beneen waaj, ñooñu ñëpp ay booyu Abdou Karim lañ. Pape Amadou, Pape Hamadi Diouf ay fiisam lañ. Donc ñun xam nañ histoire yooyu noonu, on se souvient très bien de tout ce qui se passe. Maintenant di wax ni Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, gis nga nit da ngay gore, nit da ngay gore, wét gore wétalu ko gore. Tey li nga def, li ngay mën a def Sonko, Sonko du la ko mus a def, du la ko mus a def, non, jamais. Boo amee loo koy wax, da nga koy wax ci biir. Même tey li mu wax déjà, moom tuddul sa tur, nga ne wëret ñëw taxaw. Ku dugg ci waañ bi rek nga ne tuuruma ñeex mi. Ñun xamuñu ne ñeex ma tu, dañ ne ñeex tuuru na ci waañ bi, nga génn ne dugguma ci waañ bi. Loolu la Barthélémy Dias def. Ousmane Sonko def ne ñeex tuuru na Ci waañ bi, Barthélémy Dias ne naanuma ñeex mi de, tuuruma ñeex mi, naanuma ñeex mi, tuuruma ñeex mi. Ku la wax ni, kan moo la wax ni yow yaa naan ñeex mi? Ku la wax ni yaa tuur ñeex mi? Ñeex tuuru na ci waañ bi. Ku la wax ni yow Barthélémy, yow ku la wax ni yaa tuur ñeex mi? Ku la wax ni yaa naan ñeex mi? Looy fëñëx fëñëx yi di tëñëx tëñëx yi di mel ni rabu àll? Dalal sama waa ji, dalal, kenn waxul sa tur. Kon tëñëx tëñëx dañ ne rek ñeex tuuru na ci waañ bi, soxlawul ngay génn naan tuuruma ñeex meeg, naanuma ñeex meeg, ñeex mi fii la, boolu ñeex la woon ak ci nu ñeex la woon. Kenn sant la loolu. Dalal sama waa ji, nekkal nit. Ku la ko waxul dalay nax. Da nga rabe yow, da nga rabe comme xarum pël-pël. Kooku dóor kotam, doo toog nga toog nga seet code la. Politique lañ ne lépp code la, wax code. Te lu mu wax dëgg la. Ñooy ñëw di wax ni Keita moom waa Pastef la, ñooñu ñoo dem ne ko juge boobu waa Pastef la. Moo tax mu ne am na benn juge bu ñu ne woon, pourtant waxul sax Keita. Juge bu mu doon jugé ñu ne waa Pastef la, moo tax ñu indi keneen koo xam ni pour mu daane ma. Wax jooju, wax jooju, nañ ko analyser. Ousmane Sonko lu mu wax dëgg la wala du dëgg? Keita bu mu ñëwee def ne 2 mois sursis, 200 millions. Ñooñu waa APR ne ak Macky Sall ne nañ ko fa jëlee, kooku waa Pastef la, ñu dàq ko. Ne dañ koy ji mite ji Fuuta. Mi ngi waajal ay bagaasam. Ñi ko jël, ñoom Pape, ñoom Abdou Karim, ñoom Pape Amadou Diouf jël dossier ba def ko 6 mois sursis nangam, 6 mois sursis 200 millions. Lu Ousmane Sonko wax mooy dëgg di. Noonu wax, wax rek, wax feeñ. Lu Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Kii moo fi nekkoon def 2 mois sursis 200 millions, ñu këpp ko, ñëwaat ñi def 6 mois sursis 200 millions. Kon kay Ousmane Sonko moo wax dëgg, parce que li mu ñu wax gis nañ ko. Nee nañ ke waroon juger kooku noonu, nee nañ waa Pastef la, moo tax mu def lu mu def, ñu jëlee ko fa, indi keneen, kooku def li sale boulot bi. Kon kay Ousmane Sonko moo am dëgg. Tey bu ñu demoon yowmal xiyaam, Ousmane Sonko mooy dem direct àjjana, parce que moo wax dëgg. Li mu wax gis nañ ko, àdduna yëpp gis nañ ko, 17 millions lim ñu wax teg na ci bët. Donc kay yow heure bi da nga waroon génn, man mii maa ko wax, pour gars yi gën la mën a jàpp, parce que waa ji daf la yëkkati. Ousmane Sonko daf laa ngandal foofu, daf la aj, parce que dafa waxal loo xam ni yow da nga cee am ndam. Man de bëggoon naa loolu. Man de li la Ousmane Sonko defal, Yàlla na ma ko defal, parce que man musuma ko defal, Yàlla na ma ko defal. Waaye am na ku dem ci Macky Sall génn, nee na ma juge boobu noonu waa Pastef la. Loolu moo tax mu dox, mu joxe verdict boobu, mais ñoom kontaanuñ ci moom, ñu bàyyi ko jox ko keneen. Léegi dañ maa nar a dóor, dañ maa nar a dóor lu rëy. Ñu def loolu. Xanaa Barthélemy foofu la war a génn naan, Barthélémy Dias maa ngi nii, man mii maa ko wax Ousmane Sonko, man maa ko wax Ousmane Sonko, maa ko waxoon, man maa. Gars yi sax ne, ih, Barthélemy, non, kii du nit, kii du nit, je suis Barthélemy, je suis Barthélemy. Nga waroon ci ngandal, nga ëppal, tëñëx tëñëx yi. Man Barthélémy Dias, man ku ma ko dabax ma dabax la ko, ku ma ko saañ ma rokkos la ko. Man Barthélémy Dias mooy xulo, man booy Sicap laa, Sicap Karak booy xulo, man bandi laa quoi. Man sant ma ko loolu, man waxuma ko loolu. Bu def ki yamal, yamal, dalal. Lii mënoon nga cee am ndam lu rëy, ngay tëñëx tëñëx yi ëppal, xaw ma loo gis. Xaw ma dëgg sept Macky Sall nga gis, xaw ma juróom-ñetti Macky Sall, xaw ma ay junni Macky Sall nga gis. Man Macky Sall jaaxal na ma, ku ko gis rek day jommi. Xaw ma lu nekk ci moom, man ku ko gis te rek gis naa juróom-ñaari Macky Sall génn mel ni bëyu ndëpp. Mais lan la? Macky Sall xanaa balaa mu leen di recevoir day takk benn nomba boo xam ne da ngeen di gis ay fukki Macky Sall, boo leen génnee gëlëm. Ñii di mbëkk miir, ñi naan gis naa lii, gis naa juróom-ñaari Macky Sall, gis naa, non, Macky Sall bu ma gis na, boo ko, Macky Sall bu ma gis. Ban Macky Sall la? Lan Macky Sall la? Yéen lan moo tax boo leen gisee Macky Sall di rabax rab, tëñëx tëñëxi génn, mel ni ñuy mystique? Lan la? Lu fi ñor bañ koy màcc. Yow kii li muy wax am na. Li mu wax moo am. Juge boobu noonu ba mu defee li muy def, kii ñii ñëw def nañ sale boulot bi. Li mu wax moo am. Mais kon yow ndam nga ci am, ngay tënjëx tënjëxee ko ëppal.
Loolu moo la indee lii lépp. Ñëpp weddi la, ñi naan Judas nga, Judas. Ànd ak Yeesu Krista ba ci las fa nga tay la ko. Judas Diaz. Judas Diaz, yamal, dalal. Ousmane Sonko lu mu def, daf laa sagal, daf la suturaal. Heure bi nga waroon génn sax bàkku ne man mii la, maa ko ko wax. Pourtant am na gars yi sagoo la sax, ndamoo la tiir ngay ëppal. Foog ni da nga ciy gañe, loo ciy gañe, gañe woo ci tus. Da ngaa wane sa jikko Judas, ñëpp ne la waraj bàyyi la fa. Te doo ci am ndam. Doo ci génnee ndam, maa la waatal doo ci génnee ndam. Bu amee ay plume ci yow lay bàyyeekoo. Mais loolu Ousmane Sonko du moom moo la war a tontu, ay nitam. Ousmane Sonko ay nitam ñoo waroon génn tontu la. Da ngaa ëppal. Ëppal moo la ko indee. Judas Diaz dal, Judas Diaz dal, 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 dellul, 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 Judas Diaz dellul, mbëkk dellu. Voilà. Dellul, Judas Diaz. Voilà. Un citoyen à part entière est redevable à sa communauté contre toute forme d'agression, d'injustice. Lépp stratégie la, lépp xeexu xel la, lépp ci ay code la. Donc lu Macky Sall di, Ousmane Sonko di def, Macky Sall day teg code. Macky Sall bu tegee code, Ousmane Sonko day teg code. Ak xeex bi xeexu code la, xeexu code kese la. Donc bu fekkee ni yéen mu ngeen wax, soxlawul réeroo. Bu Ousmane Sonko dóoree code, parce que c'est bien, il a bien fait. Parce que Ousmane Sonko du am na tur yoo xam du ko wax, parce que bu ko waxee day sacrifier doomu jàmbur yi. Parce que dañ ko enal la enal ba bu tuddee tur sax gars yi dem wëri kook ne dañ koy rey wala dañ koy sàkkal ay pexe, comme nuñ bëgg a def Keita, te duñ mun a wax. Kon bu dóoree kotam, yow Judas Diaz, na nga jëlee woon sa téléphone ba woo ko, nga jëlaat na ko waa mais doom day foofu noonu moom waxoo sama tur de, mais foofu dóor nga fa code de. Mu ne non, code laa dóor, xam nga rek dama en fait Keita laa bëgg a wax quoi. Gars yi boo gisee ñoom dañuy dañ ne Keita, en fait Keita ci man la bokk quoi. Léegi ñoom verdict bu Keita joxe woon boobu, gars yi dañoo bañ quoi. Léegi dañ ko bëgg a jël jox ko ñeneen, tu comprends? Yee moo tax ma dóor code. Xam nga dama ne rek kan moo tuur ñeex mi, mais ba léegi waxuma la, waxuma ku dugg ci waañ bi rek laa wax. Ku dugg ci waañ bi, kon soxlawul ngay génn naan ay tuuruma ñeex mi. Ku dugg ci waañ bi ak ku tuur ñeex mi wute nañ. Dama ne rek ku dugg ci waañ bi, ku dugg ci waañ bi, xanaa bul daw ñëw naan non tuuruma ñeex mi de, bañ mbéj sa maam moo la jural lii. Ku dugg ci waañ bi rek laa wax, ngay tëñëx tëñëxi ah tuuruma ñeex mi de, tuuruma ñeex mi, bañ ne la tëll këlëb nga daanu ci kaw ñeex mi. Ñeex mu tàng jër, yaa ngi nii fu nekk nii, ci nu ñeex mi këpp na sa kaw. Ku dugg ci waañ bi rek laa wax. Waaw, d'accord, d'accord. Ah, ku dugg ci waañ, yow comprendre naa code bi, da nga ne ku dugg ci waañ bi, waaw. Kon soxlawul may génn naan tuuruma ñeex mi. Non, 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 ok. Nga dem toog, toog. Gars yi fa la ñuy nekk naan ku dugg ci waañ bi, ku dugg ci waañ bi, ku dugg ci waañ bi di tëll. Gars yi ne ah, ñeex mi lañ tuur. Ku dugg ci waañ bi mooy jugement bi tel. Après tey ñu génn, ñeex mi lañ tuur, nga génn maa tuur ñeex mi, man mii la, man maa ko ne ñeex mee tuuru. Moo tax maa ko ne ñeex mee tuuru. Gars yi béggee la. Affaire bi code la, mais ëppal nga. Billahi Barthélemy, da ngaa ëppal. Xaw ma lu la cuq ba nga cuqur mut. Sa waay, maire de Dakar, ay yenentu defuñu la ko. Amul ñu wàcc ci asamaan si loo ko def. Dalal, ay nit ñoo la votel ba nga nekk maire de Dakar. Du ëppoo ñu doole, ëppoo ñu xel, ëppoo ñu xalaat. Du ay sa doole nga jaay ay maire de Dakar, mel ni maire de Dakar de Yàlla moo la wàcce ci asamaan si def la maire de Dakar. Ay nit ñoo la votel, te nit yu la votel, Ousmane Sonko moo lañ àndal, moo leen wax dem leen votel, moo ànd ak yow ci oto ya, moo yuuxu, moo taxaw, moo ne jàppale leen, moom moo la def tey maire. Nañ ko delloo. Il faut appeler chat par chat. Boo doonee maire de Dakar, c'est grâce à Ousmane Sonko à 90 % ak ay nitam. Il s'est sacrifié, moom doon mujjul doon sax député. Boo doonee député à l'Assemblée nationale, bokk na ci. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Mais ëppal nga, ku dugg ci waañ bi nga ne tuuruma ñeex mi, ëppal nga Barthélemy. Dalal, man nag man maa la koy wax, man aw ma sa complexe, yoo xam nga loolu. Voilà, da nga war a dal, da nga war a nekk nit, da nga nekkal nit.
Lu ngay tëñëx tëñëxi ba sondage yi fi mujjee am, sa waa ji, sa candidat boobu noonu, Khalifa Sall, 3% la am. Sondage bu fi mujjee am, bu Macky Sall moo ko deflu. Sondage bu fi mujjee am, 60% la Ousmane Sonko am. Idrissa Seck moo am 6%. Khalifa Sall 3% la am. Loolu moo tax Macky Sall di fexeel Ousmane Sonko bañ a dem ci élection yi. Moom moo jël ay doomu aadama indi leen fii, amoon na ay Sénégalais yu ci bokk, ñu defal ko sondage. Bu ñu defee sondage yi, 60% la Ousmane Sonko am ci élection présidentielle yi, te Macky Sall la ko santaane. Khalifa Sall 3% la am. Karim Wade moom moo am, Karim Wade moo am 6%. Karim Wade moo ma naan Idrissa Seck, Karim Wade moo am 6%. Boolewu ci Idrissa Seck, ay nitam la dañu xool ñooñu. Macky Sall moo doon sondé, moom la Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Karim Wade. Karim Wade moo am 6%, Khalifa Sall 3% la am, Ousmane Sonko 60% la am. 60% day leer. Loolu ay sondage yu Macky Sall santaane la. Mu gis loolu, moo tax mu ne, mu taxaw ne dafa am benn affaire, dinaa leen ko expliquer. Macky Sall dafa bëgg a tëj Ousmane Sonko, bëgg ko fi bàyyi, daf ko bëgg a tëj. Parce que après sondage dañ ko xamal ne ko Ousmane Sonko mooy koo xam ni bu demee ak yow làmb, boo leen bëree mu daane la, bu àndeek mbër, gunge mbër, mbër ma daane la. Moo tax Macky Sall buggul bàyyi Ousmane Sonko élection yi fii. Khalifa Sall, élection yi ci kaso la ko fekkoon. Karim Wade ci élection yi kaso la ko fekkoon. Barthélémy Dias ci élection yi Abdoulaye Wade kaso la ko fekkoon. Dafa bugg élection yi fekk Ousmane Sonko ci kaso bi, mu bañ a ànd ak kenn. Loolu mooy pexem. Parce que après sondage yi dañ ko xamal ni waa ji bu demee làmb daane la, ku mu affronté daane la. Yaa ngi may dégg lu ma la ñu ne ko, ñu xamal ko ne ko ku mu àndal, même bu demul, ku mu àndal day daane. Loolu moo tax moom mu ne moom force day tëj Ousmane Sonko, force day tëj Ousmane Sonko ci kaso bi, élection yi du ko fekk ci biti. Te loolu peuple bi du ko mës a nangu. Fan loolu foofooy taal nag, foofu kenn du fa laal, bàyyi leen noonu pour l'instant, parce que xam nga foofu mooy élément déclencheur ba. Laal dee, jege dee, tee dee, xool dee, jublu dee, jëm ca dee. Foofu nag, foofu la dëkk ba, foofoo neex. Moo tax Ousmane xam nu mu xam dem ba Ziguinchor toog ne leen: "Jël si leen ma, jël si leen ma," di woy: "Jël si leen ma, maa ngi nii Casamance, jël si leen ma, boo leen amee fit ñëw leen, jël si leen ma, jël si leen ma." Nañ dem foofu, foofu cuq, foofu cuq, foofu bu ko laal, foofu mooy point G bi. Foofu booy laal muy daanu, foofu mooy point G bi. Bàyyi leen ko foofu pour l'instant, bu ko kenn laal, bu kenn raay, bu kenn jege. Sama gars yi, foofu moo cuq, foofu boo koy wax sax sa yaram bi day taw, day neex. Foofay point G bi. Bul laal, bul jege sa tamaate papa la, moom la ñuy reere guddi. Bul laal, bul jege sa tamaate papa la, moom la ñuy reere guddi. Bul laal, bul jege sa tamaate papa la, moom la ñuy reere guddi. Foofu dafa cuq, foofu neex, foofu xale du ko foowee, xale du ko foowee. Teel sa loxo, teel, teel loxom, teel loxo, bu fa kenn teg loxo, bu fa kenn teg loxo, xale du fa laal foofu, xale du fa jege foofu. Dafa cuquru muut, dafa cuquru muut pour l'instant. Foofu point G bi la, dafa day daw yaram, day wàcce sidit yooyu, day wàcce sidit foofu. Boo ngay laal rek waaj na dee. Ñu continuer. Donc buñ ci wax dara rek, ngir Yàlla, bu leen ci développé nag, maa leen ko ñaan, bu leen ci développé, bu leen ci développé. Nañ ko wax ndànk, calmement, nañ ko déyante, nañ ko déyante. Bu ko Macky Sall yëg, naka na dem jàpp, na ko dem jàpp, na ko dem jàpp, amul problème, na ko dem jàpp, na dem jàpp ci ko, na ko dem, du jéem na ko, du jéem na ko jàpp, dëkk bi tàkk, na dem jàpp ko, na ko dem jàpp. Bu leen wax dara, noppi leen, noppi leen. Ok, donc ñun ñu ngi nii toog engagé, armé suñu sentiment patriotique, suñu amour patriotique, suñu conscience patriotique, di xaar. Foofu point ci xurmuut la, mooy point G bi, point ci xurmuut. Bàyyi leen ci di wax, wax naa leen ko, bàyyi leen ci di wax. Loolu xale du ko waxtaanee, te kenn du ko waxtaanee ci pénc.
Loolu du lu ñuy waxtaanee ci pénc. Bàyyi leen noonu. Waaw. Laal dee, jàpp dee, jub dee, jubal dee, joxoñ dee. Wax naa leen ko nag. Boo laalee mbàpp lay def. Nii noonu. Donc voilà. On est là, pare nañ. Le sacrifice d'un peuple ancien au profit d'un peuple nouveau. Le sacrifice d'un peuple ancien au profit d'un peuple nouveau. Léegi nag ñu dugg nag ci dialogue bi. Temps yi may dégg dialogue, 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 dialogue. Waaye xam nga lan la mel? Waaye yéen, nit ñëwee, ñëw loué sa kër. Deux contrats de bail la am. Ñaari contrat de bail, benn contrat de bail bi 7 ans la, benn contrat de bail bi 5 ans, muy 12 ans. Mu loué sa kër 12 ans, di day ci couloir yi, di doxat ci sa salon bi, tilimal sa mur yi, tilimal sa kër gi, saw sa ruq kër yi, loué 12 ans sa kër, day ci ëtt yi, yàq douche bi, puub douche bi ba mu fees, yàq miir yi, tilimal kër gi, du bale, xasawal ko, doxot partout. Ba mu des 8 mois, mu ñëw: "Waaw, salaamaaleykum, borom kër gi." Nga ne: "Waaw." Mu ne: "Dama la soxla, dama la soxla waxtaan." Nga ne ko: "Waxtaan ci lan?" "Waxtaan, dama bëgg ñu dialoguer, dama bëgg ñu dialoguer quoi, waxtaan." 8 mois ko dese de, mu war a génn sa kër gi de. Lu mu fa day ak doxot fa, yàq kër geeg, tilimal ko, xasawal ko, xaritam yi fay ñëw sàcc sa meuble kër gi, sàcc kër gi yépp ba mu jeex. Mu dese ko 8 mois, nga koy muñ pour mu war a dem, mu ne dafa bëgg dialoguer. Waaw, kooku lu ñuy dialoguer? Lan lay dialoguer? Yaa ko loué 12 ans, 7 ans, mu contrat de bail bi jeex, nga yokkal ko 5 ans, mu war a jeex, mu war a dem, 8 mois ko dese, mu day fa, doxot fa, yàq fa, tilimal fa, xaritam yi ñëw sàcc sa kër ba mu jeex tàkk, nga mel ni kuy doog a judd, yoroo dara, appauvrir la ba nga torox tottu. Mu dese ko 8 mois, mu ne mu ñëw woo la ci salon bi, ngeen toog, mu ne dafa soxla dialogue, mu bëggoon ñu dialogue quoi. Donc yow yaa fay toog di dialogue ak moom. Ku dialogue ak moom, xanaa sa ndaya baaxul ko kuy dialogue ak moom. 8 mois ko fi des, mu war la may sa kër, nga raxasaat kër gi yëpp, désinfecté ko, doxot bi yëpp, xeetu doxot bi yëpp, nga pompe ko, pompe bu saf sàpp, raxas ko ba mu set, eau de javel ko, bale ko ba mu set, woo waa koñ bi ñu dimbale la, ñu defaraat miir yi, tabaxaat miir yi, defaraat peinture bi, defaraat yëpp, jënd ay salon yu bees. Sàcc nañ lépp, sàcc nañ ba sàcc kuddu, kuddu yeeg lépp, lépp lañ la sàcc. Sàcc nañ sa bool, sàcc nañ say kaas, sàcc nañ say kuddu, sàcc nañ lépp lañ sàcc, sàcc nañ say carreau, sàcc nañ say armoire, sàcc nañ say lépp lañ sàcc. Mu des 8 mois, mu ne la kaay ñu dialogué. Xanaa sa ndaya baaxul ngay toog ak moom daan day looy dialogué? 8 mois la fi des. Xamal sa xetu ngemb ak sa odoru slip, xamal sa direction. 8 mois la fi dese, awma lu may dialogué, awma lu may dialogué, dialogué dëggum amul dialogue. Le Gog et le Magog, kenn du dialogue ak ñoom. Yow, tu es du peuple du Gog et du Magog. Kenn du ma, amul lu may dialogue. 8 mois la fi dese, noqul ca xaj ci 8 mois jeex nga génn sama kër. Ma raxas sama kër ba mu set, bale ko, minage ko, defar porte, defar lépp, jëndaat lépp, accessoire yi, teg sama kër, tëj sama kër. Point. Lii laa seq ak yow, soxla wu may dialogue. Noonu la mel. 12 ans nga loué cëb kër, 7 ans, 5 ans ak li nga fi def yëpp, ngay wax waxu dialogue. Kan ay waay ndaw, yow Macky Sall yabuñu. Et puis lu ci peuple bi du ci parti. Waaye yow Macky Sall, kan la war a dialoguer? Macky Sall, dialogue bi ñun la war a dialoguer ñun. C'est-à-dire Macky Sall dafa dem ba foog ni politiciens yi ñoom ñoo moom Sénégal. Dialogue ak politiciens yi ne veut pas dire dialogue ak peuple bi. Am na ñoo xam ne du ñuy politique, bokkuñu ci parti politique, suivre ñu politique, te ay sénégalais lañ, am yoon ci Sénégal, am ci ay droit. Donc dialogue ak ay politiciens ne veut rien dire. Le peuple nga war a dialoguer, parce que le peuple a des choses à te demander. Macky Sall, ñoom nga war a dialoguer. Le peuple te demande toujours. Man, ñun soxla nañ dialogue ak le peuple. Macky Sall dialogue ak peuple bi. Lu tax mu war a dialogue ak politiciens yi? Mel ni ñun politiciens yi ñooy suñu papa wala suñu yaay. Politiciens yi jox ñu lekk, jox ñu ñu naan. Booy dialoguer pour le Sénégal, da ngay dialoguer ak le peuple. Le peuple te demande, yow Macky Sall, les crimes financiers, sàcc yi ñu fi sàcc te nga teg ci sa kudd boobu ba léegi, nga ne yow yaa ci teg sa kudd, dossier yooyu lañ bugg dialoguer ak yow.
Suñu 6000 milliards ci pétrole ak gaz bu sax rakk naan suñu pétrole, doxat suñu gaz, lañ bëgg a dialogue ak yow. Aliou Sall moo naan suñu pétrole, saw ko, doxat suñu gaz, dañoo bëgg a dialogue ak yow suñu 6000 milliards. Yow Macky Sall, sa frère ñu def loolu, dañoo bëgg a dialogue ak yow ci loolu. Crime de sang yi, 17 Sénégalais yi nga rey, dañoo bëgg a dialogue ak yow. Waaw, ñun peuple bi ñoo réclamer dialogue ak yow. Politiciens yi na ngeen génn taxawee ne la ca xaj. Ñun ñoo bëgg a dialogue ak waa ji. Mu naan day woo politicien. Ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow. Ñun am nañ lu ñu war a dialogue ak yow. Ñun pare nañ pour dialogue ak yow. Parce que on a beaucoup de questions à te poser ak beaucoup de zones d'ombre yoo xam ne bëgg nañ nga leeral lañ ñu ko. Ñun ñoo war a soxla dialogue ak yow. Mais politicien, ñun suñ yónniwuñ benn politicien pour mu dialogue ak yow. Ku ci dialogue ak yow, boppam la engagé, boppam, c'est pas pour le peuple. Le peuple ne l'a pas envoyé. Ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow. Les crimes de sang, 17 Sénégalais nga rey, amul enquête, amul crime, amul criminel boo jàpp. Ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow. Nga rey François Mancabou, dóor ko ba kanam gi wàcc, dóor ko ba kanam gi wàcc. Boo leen demoon tey jii ci François Mancabou, buñ koy suul, kanam gi nii la dafa wàcc ba fii. Xam ngeen wàcc, ñu ku ñu dóor ba kanam gi egg fii, kanam gi kii dafa wàcc, bët yi daf fii la ñëw fii. Mbokk François Mancabou ñi ngi may dégg, bët yi fii la ñëw. Quand j'ai vu la photo de François Mancabou, on me l'a montré, bët yi fii la nekk, gémmiñ gi fii la ne, fii kanam ngee wàcc. Xam nga kanam gu wàcc, man xaw ma nuñ def ba wàcce kanam gi, kanam ngee wàcc fii la toll. Dafa mel ni ku ñu buddi kanam gi, dafa mel ni ku ñu rocc kanam gi, xëcc kanam gi. Man, j'ai vu la photo de François Mancabou, tacheté de sang, yaram bi yëpp yàqu, kanam, bët yi fii la ne, bakkan bi fii la ne, gémmiñ gi fii la ne. Dañoo mel ni dañoo buddi kanam gi, dañoo mel ni dañoo tawi kanam gi yëpp, na def ay góom ak ay deret, deret bu wow. Je l'ai vu, François Mancabou, ay mbokkam duñ ma weddi. Ñun foofu lañ bëgg a dialoguer ak yow. Ñan ñoo def noonu François Mancabou? Te sa procureur nee na am na vidéo bu 13 minutes. Dañoo bëgg bu ñuy dialoguer ak yow nga won ñu 13 minutes yi vidéo bi. Sa procureur Pape Amadou Diouf moo ne am na vidéo bu 13 minutes. Merci beaucoup. Kii mbokkam la, Stéphane Kabou, mi ngi nii, nee na dëgg la, Mancabou a fondu. Seede Yàlla, seede Yàlla. Joxuñu ma photo bi de, dama ko gis, dañ maa won ma gis. Samay renseignement ñoo ma won ma gis. Ki ma ne Fulbert Sambou dañ ko daggate, rey ko, daggate ko, moom moo ma won ma gis. Ku mu ne Didier Badji doo mus a gis kooram, dañ ko seeyal, moom te lu muy wax yépp dëgg la, moo ma won ma gis photo François Mancabou. Mbokk ma ngi nii taxaw te seede na ko. Kanam gi daa fo, dañ ko wàcce. Procureur bi nee na loolu moo tax procureur bi génne yor naa vidéo bu 13 minutes muy mbëkk giri bi, parce que daf ñoo bëgg a wax ne kuy mbëkk giri bi sa kanam day wàcc ba toll fii. François Mancabou noonu lañ ko suulee ak kanam gu wàcc bu màbb, kanam guñ dóor ay lu ñu koy waxee taatu fetal yi, taatu fetal, kanam guñ dóor taatu fetal. Waxoon naa leen ko ci niñ ko reyee, ka taatu fetal lañ ko dóor ba mu sedd guy. Kanam guñ dóor ay, xaw ma lu ñu koy waxetee sax, xaw ma karasol, xaw ma lu ñu koy waxetee ci kii quoi. Am na koros, kanam guñ dóor koros, kanam guñ dóor koros, kanam guñ dóor koros, bopp bi, kanam guñ dóor koros, kang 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 kang, ba mu ne carax, ba kanam gi bàyyeeku, ba lépp lu tee kanam gi damm, yax yi kanam gi lépp koros lañ ko dóor ba kanam gi wàcc. Loolu lañ gis ñun. Man bu ma gisee photo bi, loolu laa gis. Te ki ma woon photo bi, loolu la ma wax, mu ne ma koros lañ ko dóor partout fii, bum bum bum, néeg lañ ko dugal, néeg bu lëndëm, di ko dóor koros ba kanam gi toll fii, kanam gi wàcc nii, ay fii yëpp ay pax la, lépp ay pax la. Ñu sol ko ay coton, ngay gis sax coton yi fii, yii yëpp toj, fii yëpp a toj. Ñu dóor ko ay, ñu sol ko ay coton ba mu fees, ay trou, ay trou moo nekk ci kanam, ñu sol ko coton, ay koros lañ ko dóor, lépp toj, lépp màbb. Kon foofu ñun soxla nañ wax ak Macky Sall, dialogue, pour mu wax ñu, mu génne ñu vidéo bu 13 minutes bi.
Bu François Mancabou. Soxla nañ dialogue boobu. Waaw, soxla nañ ko. Soxla nañ dialogue bi mu wax ñu assassin yooyu anañu ak lan moo tax ba léegi jàppu leen moom ak police am bi nu mu amee doole ak nu mu force reste à la loi ak nu ñu fooree ak nu ñu aayee ba dem ba am vidéo bi 13 minutes boo am lépp ñu nañu génneel loolu. Ñun soxla nañ dialogue. Ñun bugg nañ dialogue ak Macky Sall pour mu wax ñu Fulbert Sambou nan la ay doomu aadama mun a amee pouvoir dugg ci camp bu day ni Dial Diop, camp bu gën a mag, bu gën a spécial et spécifique Sénégal. Moom mu sol blouson, moom Fulbert Sambou, ñu fekk ko ba ci biir camp Dial Diop, extraire ko foofu, yóbbu ko, rey ko, daggate ko. Ñun bugg nañ dialogue ak Macky Sall mu wax ñu ci loolu, dañ ko soxla. Macky Sall, ñun peuple bi ñoo laajte dialogue. Yónni wuñ benn politicien, te politicien bu fa dem wor nga askan wi. Ñun le peuple sénégalais ñoo soxla dialogue ak Macky Sall, mu jàkkaarloog ñun, ubbi antenne am, sénégalais yépp am possibilité di ko poser question te kenn du leen orienté, te kenn du leen wax waxeel fii, bul wax fee. Ñu poser ko question ne ko ñun ñoo la soxla dialogue, ñun 17 millions de sénégalais yi. Nga wax ñu ci deewu Fulbert Sambou lu leer naññi ak lan moo tax jàpp ñu assassin yi. Nga wax ñu ci deewu Fulbert Sambou lan moo tax ñu kan moo am possibilité fekk kooku du ko ndaw. Ban doomu aadama moo am fit romb? Xam ngeen rek kan camp Dial Diop, camp Dial Diop ay garde fa nekk yu armé wu. Kenn mënul dugg camp Dial Diop te sa tur du fa, te tur du nekk ci bunt bi. Dem leen camp Dial Diop, kenn foofu noonu la général bi nekk, foofu la Mbaye Cissé nekk, foofu la général bi nekk. Camp Dial Diop kenn mënu fa dugg te doo jaar ci buntu bi te téewuñ la, joxe sa carte d'identité, joxe sa identification, lépp. Camp Dial Diop am ay garde yu téye seen arme. Ñoom ñu dugg camp Dial Diop guddi, fekk fa Fulbert Sambou mu sol ensemble blouson, ñu génne ko, extraire ko, dugal ko ci oto, yóbbu ko. Loolu du man maa ko def, mënuma ko. Du yow yaa ko def, mënoo ko. Du sénégalais lambda simple moom moo ko def, mënu ko. Kooku ku Macky Sall yónniwul mënu ko. Ku la bande de Macky Sall yónniwul munoo dugg camp Dial Diop di fa génne militaire, di romb ay militaire, di yóbbu militaire guddi. Kooku kenn mënu ko. Ku Macky Sall yónni rek moo ko mun, wala ko ay nitu Macky Sall yónni kese ñoo mun dugg camp Dial Diop, dugg fa ak sécurité bu fa am yépp, génn fa ab militaire de renseignements généraux, du militaire simple, renseignement généraux, militaire renseignements généraux, génn ko, extraire ko, yóbbu ko, dem daggate ko, rey ko, daggate ko. Donc ñun soxla nañ dialogue ak Macky Sall mu wax ñu kan moo am possibilité ak biir arme biir camp militaire Dial Diop nga dugg ba ci biir, jël fa militaire, yóbbu ko, daggate ko. Ñun soxla nañ Macky Sall ci dialogue mu leeral ñu ci loolu. Ñun le peuple sénégalais, militaire bu ñu def noonu soxla nañ ko. Ñun soxla nañ dialogue ak Macky Sall mu xamal ñu Didier Badji, un gendarme des renseignements généraux, corps spécifique, parce que du gendarme yëpp ñooy renseignements généraux, ay corps spécifique la. Du gendarme yëpp ñoo nekk ay enquêteurs. Gendarme renseignements généraux Didier Badji def 12 ans nekk garde corps Nafi Ngom Keïta, nga jàpp ko, jël ko, rey ko, daggate ko, sotti ko acide ba mu seey jeex takk ba suñ jonn yàllay tey un an munoo génne wee. Ñun Macky Sall soxla nañ la, le peuple sénégalais soxla nañ la dialogue, nga wax ñu nan kan moo rey ful Didier Badji ak nan la def, nan la ko reyee, te lan moo tax kooku di dox ba léegi. Ñun ñëpp on est en danger, ndax ku rey Didier Badji jàppaguñ ko de, mi ngi Sénégal di dox soxlaam, newul fii de, mi ngi Sénégal. Ku rey Fulbert Sambou, ñi rey Fulbert Sambou ba léegi assassin yooyu ñi ngi Sénégal. Yéen ñëpp yéen a ngi ci danger, yéen ñëpp yéen a ngi ci danger. Sénégal kenn waruloon yeewu di dund di nangu ba léegi jàppuñu criminel bi, parce que ku ci nekk mun na ko def sa baay, mun na ko def sa yaay. Ñoo ñu ngi dox de. Arme yu ñu yor kenn nanguwu ko ci ñoom. Ñi ngi nangu ay cocktail molotov, mais ba léegi nanguñu arme yi nga xam ni ñi rey Didier Badji moom lañ yor. Ba léegi jàppuñu assassin yooyu. Ñi rey Fulbert Sambou ba léegi arme yeeg assassin yi jàppuñu leen.
Ñi rey François Mancabou ba léegi armes yeeg assassins yi jàpp ñu leen. Donc yéen ñëpp a ngi ci danger. Donc man mënuma dund ci dëkk di dox as criminel bi def sama morom loolu wala def ko militaire. Kooku bu ma ko bëggee def na ma ko def suba. Déggu leen bu baax. Ki mënoo dugg biir camp Dial Diop génn fa militaire bu mel ni Fulbert Sambou, militaire laa wax, militaire, génn ko ci camp, yóbbu ko, daggate ko, rey ko, sànni ko digg géej. Kooku mu ba léegi boo ko jàppul bu suba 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 mun na ko def ku kenn ku ko neex ci yéen, mun na ko ko def. Nanguñu armam, jàppuñu ko. Kon kooku mi ngi fi ba léegi di dox, un assassin vadrouillant buy taxawaalu, SDF, mi ngi ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob di wër. Assassin yaa ngay wër ba léegi, kenn jàpp leen. Ñoo ko def Fulbert Sambou, ñoo ko def François Mancabou, ñoo ko def Dame Mbodj, ñoo ko def sama kër. Ña ngay dox ba léegi, ña nga fa. Donc ñoom ñëpp ba léegi ñi ngi dox. Kon Sénégal war na mun a jóg taxaw. Ñun ñu Macky Sall boobu di woote ay politiciens foog ni ñooy suñu baay wala ñooy suñu yaay, wala bu leen wooyee ay dialogue, bu lu mu leen wax ak ñoom, ñun dañ koy accepté. Peuple beeg politiciens yi bokkuñu de. Peuple bi dafa taxawee nii, politiciens yi taxawee nii. Bu leen mës a jaxase peuple beeg politiciens yi, bokkuñu, ils n'ont rien à voir. Peuple bi dinañ dem di adhérer ci idéologie politicienne yi, mais dinañ génnaat di delluwaat seen kër yi. C'est des Sénégalais avant tout. Donc ñun ngeen dem di négocier ay politiciens ne veut rien dire. Ñun ñu ngi taxaw fuñ taxaw, gëm lu ñu gëm, jàpp lu ñu jàpp. Ñun ñoo soxla dialogue ak Macky Sall, mais Macky Sall comme fi woo dialogue, suñu yoon nekku ci, on en a absolument rien à voir. Ñun suñu décision buñ décidé day am te daf fi nekk. Nay leer, nay leer, c'est clair et net. Malgré tout coow lu ñuy wax yépp, Jérôme Bandiaky lu ñu ko fi waxal, ñoom Benjamin lu ñu leen fi waxal lépp, ba léegi ñu ngi dox seen soxla. Tiitu ñu, ragaluñu, ñi ngi toog la bande à Moussa Fall, ba léegi ñu dox seen soxla. Kenn jàpp leen, kenn laalu leen, kenn jegewu leen. Dinañ am foo xam bu ñu fa tollee, ñun ñooy régler suñu bopp, suñu compte. Mais pour l'instant, comme ni ñu leen ko waxee, enquête amul, dara amul. Non, ñépp ñu ñu rey, enquête amul. 12 morts yi, enquête amul. Macky Sall rey François Mancabou, enquête amul. Ñooñu rey Fulbert Sambou, enquête amul. Macky Sall lu mu rey du am enquête. Enquête daal ci ñun la. Ay cocktail molotov, ay kii mooy force spéciale, kii mooy force tranquille, kii mooy force bombe nucléaire, kii mooy rebelle, kii moom mooy rebelle bu rëcc, kii moom mooy assassin, kii moom mooy terroriste. Ñun la ko wooyee. Mais moom ñi rey gang bandam buy rey nit yi, ñooñu amul enquête, kenn du leen jàpp. Bandam boobu ñoo rey Fulbert Sambou, ñoo rey François Mancabou, ñoo rey Didier Badji, ñoom ñoo taal sama kër, ñoom ñoo rëbb ki nga xam ne mooy Dame Mbodj di ko jéem a rey. Ñooñu ñëpp amul enquête, kenn jàpp leen. Kon moom ay assassin am ak ay nervi am, kenn du leen jàpp, kenn du leen jege. Kon ñun la ñuy tuddee commando, ñun la ñuy tuddee rebelle, ñun la ñuy tuddee bandit, ñun la ñuy tuddee assassin, ñun la ñuy tuddee force spéciale, ñun la ñuy tuddee force commando, ñun la ñuy tuddee lépp, tous les noms d'oiseaux. Mais moom raykatu nitam yi, ñooñu ils sont bien protégés. Donc Macky Sall, yow xam nga ne doo fi toog, yow xam nga ne doo gàtt, te xam nga ne doo fi toog gàtt. Macky Sall, yow xam nga ni doo gàtt, te xam nga ni doo fi toog gàtt. Fii ak 2024 dinañ la fi jëlee par la force des urnes ou la force des armes, par la voie des urnes ou la voie du rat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 . Yow ak say mbokk ak ñëpp ñu rey leen. Kooku nay leer, on est prêt pour la guerre. Nay leer, ba ñu ci bombe nucléaire laa la wax, on est prêt pour la guerre. Tu partiras par la voie des urnes, doo amul sax ay kii, duñ tax jaar urne. Tu partiras par la voie des armes ou bien tu quittes, mais duñ yegg ak yow feneen. Nay leer, voilà. Donc ñun soxla nañ enquête ak yow Macky Sall. Bul fàtte les fonds Covid. Macky Sall, da nga ñëw jël, toroxal ñu, jàpp ñu, di ñu sentiire, di ñu dàqe, def ñu ay xaj. Sénégalais yi mel ni mbaam xuux, nga leen di tëj 8 heures ci suba, 8 heures, 20 heures nga tëj leen, vrij vrij, faj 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 faj, ngeen Sénégalais di daw comme mbaam. Gars yi doon jaay Colobane ak Sandaga ak 6 heures ñu mel ni yàllaay ñëw. Tët, Sénégalais moo ragal alkaati, ñime Yàlla. Sénégalais moo ñime Yàlla, ragal alkaati. Ay waay, man Sénégalais yi yooyu, yow ñoom fan lañ jàppanteeg alkaati ba ragal alkaati nii? 6 heures jaaykat yi wàcce seen rideau yi, vuruj vuruj, ñëpp Di wàcce. Lan la, lan la? Macky Sall la ngay ñëw de, policier am yaa ngi ñëw de. Gars yi di wàcce. Ndeysaan, di nga gis koo xam ne 10 dërëm la jaay, jabaram toog di ko xaar, feebar, doomam ya, lekkul naanul, ma ngay tëj magasin am, cantine ba, vuuj, ñëpp di wàcce. Lan la, lan la? Yàlla ñëw na, Yàlla Sall ngi ñëw, Yàlla Sall ngi ñëw, ñuy tëj. Nga gis gars yi di dox, amuñu kaar, di dox mel ni ay mbaam xuux, ñëpp toppante, yanu seen bagage yi, ñàkk doy xeeb. Lan la, lan la? Macky ngi ñëw, Yàlla Macky ngi ñëw, Yàlla Macky ngi ñëw. 8 heures la wax de, nee na 8 heures ñëpp nañ dellu ci seen pooju ndey, na ñëpp dellu ci seen pooju ndey, na ñëpp dellu ci seen pooju ndey. Nga gis gars yi, paa yi, mère yi, mag yi, xale ya, ñëpp a ngi ëmb seen ëmb yi, ñi yor bagage ya, ñàkk tooy xep, tiit, ngi xool heure. Wuy sama ndey, 4 minutes ma dese. Ay waay, fu ma jëm? Pikine, ay Géejawaay, ay waay, Yëmbal waay, ay waay. Xool, jaayuñu, yoruñu dara, sonn. Soo c'est vide, ñàkk liggéey, amuñu sax 8 heures de temps yu ñuy liggéey yu mat. Ñàkk tooy xat, yanu topp autoroute ba di dox, ñëpp di waaxu, dawal, dawal, des na 4 minutes, wuy sama ndey, daw leen. Ay mère, nga gis mère yi màgget téye seen bant di daw. Wuy waay, tey ma daw, waay waay, Yàlla ngay ñëw, Yàlla Sall ngay ñëw, wuy sama ndey. Ñii di daanu, ñii di faqastalu, ñi leen di yëkkati. So Sénégal mel ni guerre mondiale, mel ni guerre mondiale. Kenn talatul lu mu yóbbu, kenn yóbbutul dara këram. Macky Sall tëj leen 8 heures ci suba, 8 heures, kaar yi di daw, di njëkkante bay mbëkkante, bum bum bum. Xoolal, ku nekk yàkkamtee daw ñibbi toog sa pooju ndey. Benn waaye taxaw ne: "Yéen ñëpp laay daqaar seen maam. 8 heures 0 minute, ku fiy taxawaalu ma daqaar sa maam." Policiers yi yore seen yat, fit fit fit, dugg, dugg si kër, dugg si kër, fit fit, dàqe, fit fit fit, génn la ci sa oto. Yow foo jëm yow? Damay dawal oto, damay ñibbi. Ñibbi, génn oto bi, génn oto bi. Nga génn oto bi, sol sa costume, foog ne yaa téegal gaynde gi. Waa ji topp ko karawaasa la, comme ku yor liir. Fut fut fut, ngay saw say tubéy. Fut fut, wuy sax de, waay waay, dugal sa oto, dugal, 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 nga dugg sa oto. Fut fut fut, nga dawal, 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 ñibbi, dawal ñibbi, ngay accéléré. Kenn nekkatul kilifa Sénégal. Ñoom ponkal yi, ñoom ñu ngi toog nag naan xoolal guddi gi ñu ñëw, buñ dugalee ñëpp ci biir kër yi, ñu ñëw taxaw: "Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax ni ñëpp a ngi dee. Am na paa yi ñu ngi dee, mère yi ñu ngi dee, màgget yi ñu ngi dee, am na sax 450 yu dee démb. Ñoom ñëpp Covid bee leen rey. Ñi nekk lekkuñu naanuñu. Kon nag lu waay am, lu waay am, sarax ngir Yàlla, lu waay am, lu waay am." Noqu leen nag, tere leen liggéey, tëj leen ci kër yi, karawaase leen, génne leen ci seen oto yi, dóor leen ba ñuy saw, noq leen, dàq leen, tëj leen seen, delloo leen seen pooju ndey yi, ba pare génn guddi gi, dajale leen ñoom ñëpp ci kër yi ba ñu tàng jër, ñaq, puusal ma toog, teggil sa tànk ma toog, puusal sa kàppu taat ma teg sama kàppu taat. Kër yi tàkk, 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 kër yi tàkk, xat xat xat. Ñuy aawante. Da ngay gis koo xam ni papa boo xam ni 30 doom la am, quatre jabar, quatre néeg. Dañuy tëdd ba tegoonte, tegoonte ci kaw di tegoonte, góor yi jaxasoog jigéen yi, lépp Macky Sall créé ko. Am ñu toog nii di ataaya di xaar ñeneen ñi yow pour ñoom ñu tëdd. Nga gis gars yi toog nii di xaar. Nga commencé 8 heures nga war a tëdd, 8 heures nga tëdd, 8 heures nga gis 6 heures du matin sa ku nga bokkal benn ndey woo Modou, nga Modou jógal, 8 heures nga tëdd de. Modou, pakata, ay jógal waaye ma tëdd. Modou, boobu ba léegi maa ngi kii. Nga dem tëddi, Modou jóg. Noonu lañ doon dundee. Guddi gi gars yi ñëw teg seen téléthon. Lu waa am, lu waa am. Ñu ne ah, sëñ Muntaxa joxe na 200 millions. La ilaha illallah, ak sa jërëjëf waay sëñ bi, waay sëñ bi du nit waay, la ilaha illallah. Ah, sëriñ Moustapha Sy joxe na 100 millions. La ilaha illallah. Ah, si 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 si. Ah, Mbàkke, Mbàkke balay sa. Ah, si. Ah, kii MC Niass joxe na 100 millions. Ah, Niass Gumba Abdallah. Ah, la ilaha illallah. Ah, waay waay waay. Ñu ko sarax ngir Yàlla, lu waay am, lu waay am ngir Yàlla, sarax ngir Yàlla, lu waay am. 1000 milliards, ñu dajale 1000 milliards, 1000 milliards, 1000 milliards, 1000 milliards. Waaw de. Ne nii Macky Sall, ay Moustapha Diop, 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 na nga def? Ça va? Naka waa Louga? Ñu ngi nelaw, nelaw nañ bu yaa noq naa leen, ñoom ñëpp a ngi ne Louga. Louga 8 heures ñu ngay nelaw, ñoom ñëpp a ngi xoo, ñu ngay xëccoo, ku nekk xarang, ku la gën a dàq xarang. Waa Louga yëpp a ngi xarang, miir yëpp di xarang, comme ay Kii bu ne xuux, kenn xaax. Macky Sall, déggoo mbott yi ñu ngay xarang de. Moustapha Diop ne déggoo mbott yi ñu ngi xaaral tegal la ko, ñu ngay xarang yow, yow nga dégg mbott lu koy. Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal ñu séddoo 1000 milliards yi, ñëwal ñu séddoo 1000 milliards yi. Tey fan lañ koy séddoo? Pikine, ci mbedd ma, ci mbedd ma. Ñu woo Diouf Sarr. Allo, Macky, Diouf Sarr naka yow, tey ñaata moor nga wax? Waaye nee naa leen 400 moor am, 400 moor. Ah, ñaata paa nga wax? Nee naa leen 150 paa ak 240 mères ak 125 jeunes. Ah, c'est bien, c'est bien. Oui, ma tey Pikine syndicat fa la ñuy seddoo 1000 milliards, Pikine syndicat ci mbedd mi, incha Allah. Mbedd mi nee na selaw, gars yi ci biir kër gi. Ana waa Yoff, ñu ngi nelaw. Waa Yoff fa ngi nii xarang rek. Tegal ma ma dégg. Xarang yi mbedd yu Yoff yi. Kii bu ne wu kenn xaa. Foofa ngay saf de, foofa ngay saf, ña ngay nelaw de. Kañ lañ commencé? Non, 8 heures, 8 heures laa leen nokk ci biir, ñoom ñoo ngi ci biir. Ok, waaw, ñëwul Pikine, Pikine, Pikine. Ñu ne warax 1000 milliards, warax lañ ko def, wan warax wan toog. 200 millions xalif général des mourides, 100 millions xalif général des Tidianes, 150 millions xalif général des Layènes, 120 millions xalif général des Niassènes. Yéen baadoolo yi, lu waay am, lu waay ñàkk, lu waay kii, sarax ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, ñëpp joxe, église ba, ñëpp ñu dajale lépp. Na ko warax wan na toog ci, tëddee ci seeni caga, laal ci caga yi, gulaali ci seen caga yi ba seen taat yi tàng jër, ñu dem toog. Waaw, loolu nag la ñuy laaj Macky Sall. Loolu nag dañ cee soxla Macky Sall. Kon Macky, ñun dañ la soxla dialogue. Li ngi ñu jàpp, tëj ñu ci biir néeg yi, ñuus ñu, tëj ñu fajar, yàq suñuy liggéey, toroxal ñu, say policiers yi ceinturé ñu, loolu lépp lañ bugg. Incha Allah ñu toog ak yow dialogue, ñun peuple bi, nga wax ñu fonds Covid yi, fu enquête yi mujj, autosaisine procureur bi fu mu mujj, suñu pétrole, suñu gaz, 6000 milliards yi fu mu mujj, fonds public yi fu mu mujj, ah, crime financier yi fu mu mujj, crime de sang yi fu mu mujj. Ñun dañ laa soxla dialogue. Donc nga dem ak ay Khalifa Sall ak ay Karim Wade ak, on s'en fout éperdument. Suñu yoon nekku ci. Ñooñu mënuñu ñoo wax lu ñu dégg. Ñun peuple bi, on est déterminé, di ñu wax yow. Ñun ñoo la soxla dialogue. Yow Macky Sall, ñun ñoo la soxla dialogue. Kooku nay leer. Beneen dialogue boo fi def intéressé wuñu, ça n'intéresse pas le peuple. On en débat même pas, soxla wuñ ko. On n'est pas intéressé par cette dialogue. Il te reste 8 mois. 8 mois nga loué kër. 8 mois la dese nga war a abandonné kër gi, ñu récupérer kër gi, defar ko, tabax ko, nga naan ay dialogue. Soxla wuñu dialogue. Dama ne 8 mois moo la dese, 12 ans, 8 mois moo la fi dese. Xaw ma koo yàpp, ñun soxla wuñ la dialogue, amul lu ñuy wax ak yow. Génnal suñu kër dans 8 mois, abandonnel suñu kër dans 8 mois, may ñu demal sa yoon comme say morom, point. Loolu rek lañ sa soxla wuñ dialogue. Bu la neexee nag nga dem dialogue ak Khalifa Sall, yow ak moom la. Loo leen teg yaa xam. Bu ñëwee fii tam fukki dërëm du ko fi am, 3 % mënu ko fee am. Boo demoon dialogue ak Idrissa Seck ak yaa xam, bugg ñoo xam sax lu ngeen di wax. Bu fi ñëwee 2 % du ko fi am. Boo fi demee dialogue ak Karim Wade fii, boo loo leen wax yéen a xam, bu ak pexe yoo leen mën a teg, bu ñëwee fii du fi am, du fi jëlee 6 %, plus de 6 % du ko fi am. Lu leer laa lay tegal. Ak dialogue boo fi mën a def ci dëmm dëmm luy doo ko fi am. Nay clair. Donc xoolal, ñun peuple bi, on est très déterminé. Liñ ñu fi dunduloo xam nañ ko, ñiñ fi rey xam, luñ fi def fépp a ngi fi taaju. Covid bi moom li fi nekk xam nañ lépp. Ceeb beeg dil yi, loolu wax nañ ci ba sonn. Ceeb, dil, ceeb, lépp dil la. Covid bi 1000 milliards la ñu warax ci entre ceeb ak ay gaz ak ay masque ak ay piqûre ak yooyu yëpp xam nañ ko. Donc ñun soxlawuñu dialogue. Le peuple ne veut pas de dialogue. Le peuple ne dialogue pas. Le peuple ne veut pas de dialogue. Dañ ne 8 mois moo la fi dese, compter jour par jour. Incha Allah, février prochain, tu quitteras par la force, doole mbaam, par la force, doole mbaam, wala dëkk bi tàkk.
Ñun nag tolluñu ci ay Sonko day dem wala du dem. Loolu les pessimistes ñoo koy débat. Sonko amul ku koy teree dem élection yi. La mère de sa mère n'est pas encore née. Man maa la wax loolu. Macky Sall, déglul baax la, dama ne Sonko ku koy teree dem ci élection yi, la mère de sa mère n'est pas encore née. Kenn ku koy teree dem ci élection yi, kooku juddagut, maamam juddagut. Loolu dina leer. Donc ñun bu fekkee dañoo soxla ay dialogue, ñun peuple bi ñoo ko soxla, ñoo koy réclamer ak yow. Nay leer nañ. 8 mois nga loué, yàq nga kër gi, sa préavis 8 mois la fi dese. Tu vas quitter la maison après 12 ans de sàcc, de taqal, de tilimal yi nga fi def, de luubal yi nga fi def. Kër gi yëpp nga yàqate ko, day nga ko, doxal nga ko, saw nga ko, say nit sàcc nañ li fi nekkoon lépp, ba kuddu sax benn kuddu desatul ci biir kër gi. Fu mu nekk nii lenn moom moo la fi dese, moom mooy 8 mois. Soxla wuñ ci dialogue. Tu quittes cette maison, ñu defaraat suñu kër. Dafa am lu peuple bi moomal boppam nag ak lu leader politique yi moomal seen bopp. Leader politique yi moomuñu peuple bi, te peuple bi mooy souverain. Soxla wuñu dialogue ñun ak politiciens yi. Ñun ñoo soxla dialogue ak yow, wax ak yow, wax la ne la xaaruñu sa oui, xaaruñu sa non. Tu vas quitter ce peuple, tu vas quitter ce pays après 12 ans de destruction, de détournement, de banditisme d'État. Tu vas quitter ce pays-là par A ou par B, par la voie des urnes ou des armes. Nay leer. Voilà. Kon nag sama gars yi, nañ ko waajal te nañu arrêté ce débat pessimiste là de ay Sonko du dem ak Sonko. Sonkoy dem par la force ba muy neex saf kaani. Sonko mooy dem par la force, doole mbaam xuux, par la force, doole mbaam, par la force facochère. Sonko day dem ci élection yi. Foofu la ñuy yem ak yéen. Et on appelle encore la population casamançaise encore, comme nu ñu leen xamee woon rek. Waaw, voilà, ay jàmbaar ngeen, ay garmi ngeen, taxaw leen temm. Et le peuple sénégalais en état d'alerte, taxaw leen temm. Loxo buñ ko laalee Ousmane Sonko, waxuma la ay quartier na quartier tàkk na dëkk bi tàkk, na dëkk bi tàkk, dëkk bi na tàkk. Loxo buñ ko laalee Ousmane Sonko, na dëkk bi tàkk jëppeet jëppeet. Kon nag gars yi, pare leen: briquet, almet, pneu, essence. Briquet, almet, pneu, essence. Briquet, almet, pneu, essence. Semaine décisive, incha Allah. Semaine décisive, samedi, dimanche. Képp bépp Sénégalais na nga denc nu mu dee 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 benn litre essence samedi, dimanche. Na bépp Sénégalais yore briquet samedi. Live opération rëbb dëmm. Dama bëgg na dëkk bi briquet, na boutique yi jeex, briquet, almet, pneu, cocktail molotov, essence. Na ko bépp Sénégal armé wu samedi, entre samedi et dimanche. Samedi dina am opération rëbb dëmm, nu ñëpp taxaw. Dinaa ko réclamer fii. Na saal bi weex, na weex a weex. Briquet, ana briquet yi? Ñëpp nañ yëkkati. Almet, na ñëpp yëkkati. Cocktail molotov, essence, gasoil, pneu, na ñëpp yëkkati, na ko ñëpp yor. Donc soyez prêts, na ñëpp yor seen poche briquet, almet, pneu yi ñu rangé, essence gi, cocktail molotov yi, na ñëpp pare, bouteilles yi, lépp nañ pare, incha Allah. Donc semaine décisive, semaine décisive la ñuy dugg. Nee naa leen mai, juin mooy mois bu gën a neex ci mois yi, mooy mois de la révolte et d'indignation. Buñ ko manqué, manqué nañ ko, buñ ko gagné, gagné nañ ko. Mai, juin, mai, juin dafa neex sax. Ting tang, mai, juin, mai, juin. Waaw, mai, juin, mai, juin. Tak ngay def mai, dóor sa juin. Mai dama sell ni de, mais naa dóor ay juin yoo xam ni ba nga xoolal ay juin mystique et mystérieuse. Mais nu may gisee nii, maa ngi calme, muñ naa janvier, février, mars, avril, mai, juin dinaa tux ba naaw. Dégg ngeen, dama ne muñ naa janvier, février, nga may def may muñ, mars, avril, mai, juin, tak laay def. Macky, Janvier dama la muñal, février ngay def may muñ, mars ngay def may muñ, avril ngay def may muñ, mais juin tat laay def sa kaw. Juin dinaa mel ni ku mandi, tat laay def sa kaw. Mais juin incha Allah dinaa la won ni loo naan, loo naan maa la dàq mandi. Yaay naan mais maay mandi. Kon nag gars yi, mai juin, dégg ngeen ah, mai juin bi nañ ko won ni ñoo ko dàq mandi. Ok, jaajëf. Kon bientôt incha Allah samedi opération rëbb dëmm. One love, jaajëf, jaajëf samay soldat, kontaan naa ci yéen. Sonko for life jusqu'à l'extinction du soleil. Sonko sera président en 2024. Peace and I'm out.